Dafa tere li nga xam moom mooy bidaa, wax ni jàppu leen ci li nga xam si ni moom mooy sunna, te mooy yoon wi nga xam si ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam rëddoon. Waaye nag sori leen bépp ñall, bépp ñall. Ñall googu boroom xam-xam yi, Ibnu Jarir Tabari, gis naa ni fonk nga ko lool sànq ba tey yaa ngi cee dem, moom ci boppam noonu la firee aay bi ak ñeneen ak ñeneen. Kon ba léegi loolu day dolleeku rek ci li nga xam si indi woon nañ ko ci ŋàññ gi nga xam si ni borom bi subhanahu wa taala ŋàññ na ko bidaa.
Waaw kay, soo Yàlla xam naa dama naan doo rëcc, rëcc moom doo ko def, moom daw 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 moom rëcc doo ko def. Te it xam naa ni daw làqatu ci dara loo xam ne egguguñ fa doo ko def tamit, moom dinañ taxaw fi ñu nekk ba mu leer ñu jàll feneen. Waaw, ndax xam naa ni moom mën nga ko seqal. Maa ngi jégalu. Léegi ci fi nga njëkk a waxee foofu laay waxee ci ni yow biñ commencé ba léegi yow rek yaa fi indi texte bu leer buy wax bi daa nangam. Bi ñu commencé ba léegi maa fi taf ay texte leeral ko. Bi ñu commencé ba léegi yaa fi njëkk a indi waxi boroom xam-xam, waxal ko loo xam ne du loolu, ma di ko xamal leen ne la du loolu, nga daw làqatu feneen. Bi ñu commencé ba léegi amul benn texte booy indi te doo wax waxi boroom xam-xam bu ca dugg. Te yaa ba ñu commencé ba léegi daal yaa fi def ay tanaaxut yu bare bare bare. Ñu ngi jégalu. Léegi donc kon ci aaya bi lañ nekk ba léegi. Après dinañ jàll ci xadis boobu, dinañ dem, déggoo li ma la wax, maanaam dinañ dem ba bàyyi waxi boroom xam-xam yi, songo xadis yépp, ñun ñaar kese ñu ciy wax suñu déggin. Foofu danañ fa egg incha allah rabbi, danañ fa egg. Waaw, ndax foofu ma woo rek danaa la fa wuyu incha allah, dinaa la fa wuyu. Donc kon damay dikk ci Ibnul Jawzi moomu ma mujjee ci li mu wax mu leeraat ci boppu nit ñi. Mooy Ibnul Jawzi ay waxam la wax, ay waxam la wax. Li mu wax mooy aaya bi Ibnul Jawzi da cay déggee ni bidaa bu rafet am na. Qurtubi laa doon wax, Qurtubi da cay déggee ni moom it bidaa bu rafet am na. Kon aaya bi ñoom ñëpp moom lañ ci déggee, moom lañ ci déggee. Léegi aaya bi ci boppam sunu borom dafa indi ay nitu Isa ñoo xam ni dañoo sosoon ab bidaa boo xam ni dañ ci doon sàkku ngërëmal Yàlla. Ba ñu ko cay sàkku mu ni sàmmuñu ko nañ ko war a sàmmee, waaye ña gëm Yàlla ca ñoom, ca ñoom ñan, ca ña defoon loolu, aaya bi ñoom la concerné, contexte bi ña ca gëm Yàlla sunu borom nee na mu fay leen ab yool, mu fay leen ab yool, waaye ña ëpp ca ñoom ay kàccor lañ. Mufassiruun yi Qurtubi dikk di ko firi, déggee ci ni bidaa bu rafet am na, sànq texte bi liir nañ ko. Ibnul Jawzi déggee ci ni bidaa bu rafet am na, sànq texte bi liir nañ ko, nga bàyyi ñooñu. Kon foofu aaya bi, aaya boobu moom yaakaar nañ ñu war nañ faa pare. Léegi pare nañ fa, dañuy daal di jàllaat. Kon fan lañ jëm? Bala ñuy jëm ci sa aaya bi nga xam ne indi nga ko, xam naa duñ fa yàgg. Sa aaya bi nga indi duñ fa yàgg, duñu fa yàgg, parce que aaya boobu nga indi Qurtubi d'accord, maanaam Tabari ak Qurtubi ñëpp d'accord, ñoom nee nañ bidaa yi, waaye bi ñuy joxe définition bidaa dafa leer, dañ ni mooy lu ñu sos te mu wuteeg diine. Bidaa dafa am bu rafet am bu baax. Aaya boobu an subul bidaa googu d'accord, bidaa lay wax, waaye bidaa bu bon lay wax, waxul bidaa bu rafet. Ñoom ñooñu doo fa indi kenn ku la waxal ci aaya boobu ne la bidaa bu rafet amul ci diine. Bal Qurtubi mi nga indi wax ko ci aaya beneen bi ma indi man fa la waxee ni bidaa bu rafet am na. Kon Qurtubi bu ko laal, parce que Qurtubi moom ci boppam ci tafsirul Qurtubi, ci tafsiram bi fa la tuddee wax ni bidaa bu rafet mën naa ne képp ku keree lu baax war na ci yow nga sàmm ko. Ibnul Jawzi loolu la wax. Kon mufassiru ni bu leen laal, bàyyi leen, bàyyi leen. Léegi kon da nga leen a war a bàyyi ñu jàll fan, ñu dikk ci kullu bidaa dalaala gi ngay woote wu ni moom nga wax ni léegi moom nga fi indi ne mooy texte bi leer. Kullu googu nag moom la ñu war a jàngat, comme li Cheikh Baye doon wax, comme waxtaan wi yàgg na te war nañoo échanger, war nañoo yeewi gaay ñi ngi fi bëgg a yàgg, kon war nañoo indi lu leer, teg lu leer. Mooy kullu googu nga wax ni kullu bidaa dalaala. Yow nee naa la ana lan moo ko tax siis ba ngeen di génne luxatan bi naan luxa la, nga dem indil ma man ahdasa fi amrina hada, bëgg koo jël ne looleey moom mooy lii tax siis xadis bi. Waay waay, déggin boobu fu mu jógee? Loolu kan moo ko njëkk a wax? Nasir, ana kan moo ko njëkk a wax? Bu dee yaa ko wax, kaay ñu jàngat ko man ak yoon, man ak yow nañ ko jàngatandoo. Bu dee waxoo ko, indil ma ban boroom xam-xam moo ko njëkk a wax. Aywa, kon war nañoo mën a jàll. Bu ko defee buñ paree jéem a xool essence wala def round wala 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 wala.
Nasir, vas-y. Mohamed, defal ko temps.
Mohamed, su fekkee yaa ngi fi wala bu dee dina mën a am ku yéeg, xaw a tiyaale modération bi un peu le temps ma am lu ma yeggale.
Naasi, bismillah. Naasir.
Laaj naa si sa temps dem na de. Mohamed, yaa ngi fi?
Waaw, léegi maanaam ba léegi maanaam da ngay gis ni Rafiq daa mel ni ay kiyam dafa jeex, ndax ba léegi mi ngi delluwaat ci aayam bële naan Ibnul Jawzi moo ko wax ak kële. Naam, léegi Rafiq, waxuma la ni laay ji maanaam xadis boobu, xadis bee da koy taxsiis, waxuma la lool de, dama ni da koy firi, bokkut ak da koy taxsiis de. Maanaam baatu man sanna, beneen xadis ak yeneen xadis yi sax, maanaam yeneen xadis yi nga xam ne dafa ñëw di wane ni maanaam ku tegtale dara, man dalla ala xayrin, yooyu noonu ka failihi, yooyu xadis yooyu yëpp dafay wane sensu xadis bii lan lañ ci jublu, maanaam lan lañ jublu ci sensu xadis bi. Loola laa la wax. Beneen lafz bi nga xam dafa ñëw ci man axya, lafz boobu tamit day wane ni man axya sunnatan min sunnati falahu ajruha wa ajru ba mu jeex. Boobu tamit lafz boobu mu ñëwee dañ koy firee. Loolu laa la joxoñoon ca waxi Iraqi jam wax naan wa xayru ma fassartahu bil waaridi ka duxi bi duxaani libni saaidi. Defe naa ni jàng nga alfiyatul Iraqi, moom laa la ci doon joxoñ. Kon maanaam xadis bi dafa firi bële, nekkul ni da koo taxsis fële, ay xadis bi amul luñ ci kii ak yooyu, waaye day wane ni lii lay firi rek, baat bi lii lay firi. Kon defe naa ni loolu moom dellu siwaat ci kiiwul. Laay ji ma indi léegi nag, comme que nangu nga ni Ibnu Jarir Tabari dafa wax ni laay jooju bidaa la. Léegi Ibnu Jarir Tabari waxu la ni laay ji bidaa la, dama cee génnee bidaa bu rafet de, wala bidaa bu bidaa rek la la wax. Ñoom loolu lañ la wax, al bidaau wa shubahaat, loolu lañ la wax. Waxuñu la bidaa bu rafet, waxuñu loolu, yow yaa ko wax. Ibnu Jarir Tabari rahmatullahi taala alayhi buy firi laay jooju mu ne laay ji day ci ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy nasaraan yi day mën nañ cee déggee ni ñoom borom bi subhaanahu wa taala da leen cee sant. Loolu tegtalewul ni ñun suñu sharia ba léegi, déedéet, waxul ci suñu sharia, loolu ñoom lay wax, ñoom foofu ñoom lay wax. Te nee naa la ñoom seen sharia, loolu seen sharia la, suñ sharia ñun dañoo tere bidaa. Kon defe naa ni laay jooju mënoo cee jàppandiku, mënoo cee jàppandiku. Beneen bi mooy boo ñëwee tamit ci ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy naam kii jebel, maanaam téye sama temps tuuti, ma am lu ma xool ci tafsiru kii bi.
Rafe, bismillah. Yéen def état libre wala?
Non, jeexalagul, dafa ne dafa am lu muy génnee pour ñu teel ko temps.
Ah, ok.
Mohamed, yow nag bàyyi man jeexal. Ah, Mohamed, yow yéen woo naa di jàmm de.
Baye Rafiq, maa ngi lay ziyaare de. Mbokk mi ci suuf saxitu anna laha rabbal xalq.
Yaay modéré.
Kii yooyu di jooy, waaw, kii yooyu di jooy, kii yooyu di jooy, ki bàyyil di ko kii commentaire, maa ngi la doon kii sax. Bàyyi naa de, ñëw na. Bàyyi naa de.
Xaar ko tuuti, neen dafa am lu muy seet.
Ah, moo gisoon mel ni lu tëj micro. Allahu akbar kabira, walhamdulillah.
Voilà, léegi xam naa léegi.
Waaw.
Kon ba léegi da ngay gis ni sunu borom subhanahu wa taala ci bépp laaya dafay tere li nga xam moom. Kon laaya ji di wa anna hadha siraati mustaqim, Baay Rafiix dëppoo na ak ñun ci ne laaya jooju moom boroom xam-xam yi nañ ko firee moom mooy bidaa yi, moom mooy bidaa yi. Kon foofa leer na ni suñu borom tabaaraka wa taala dafa ŋàññi bidaa. Léegi fan la suñu borom tabaaraka wa taala sante ab bidaa? Fan la gërëmee ab bidaa? Ci suñu sharia ñun nag laay wax, ci suñu sharia. Bu dee laaya jee moom leer na ni laaya jee li ngeen ci wax waxu ko. Sànq wax nga ni Ibnu Jarir, maanaam Ibnu Kathir, ma wax la li mu wax. Ibnu Kathir dafa wax, delluwaatal ci tafsir Ibnu Kathir, dafa ni laaya ji Yàlla daf leen a ŋàññi. Nga ne Ibnu Kathir waxul ni Yàlla daf leen a ŋàññi. Xanaa liiroo tafsiru Ibnu Kathir? Ibnu Kathir dafa ni Yàlla daf leen a ŋàññi ñaari yoon ci sos gi ñu sos bidaa gi, fii ibdaai fii diinillah, maanaam sos gi ñu sos bidaa gi. Ñaareel bi mu ne tamit mu ŋàññiwaat leen ci ñàkk sàmm gi ñu ko ñaar sàmm. Loolu tamit mooy wax yi, maanaam lee nga xam ne si ni moom la Ibnul Jawzi di wax, maanaam lee nga waxoon sànq ci Ibnul Jawzi, maanaam lu mel noonu moom la Ibnu Kasir wax, donte Ibnu Kasir nag waxam moo gën a leer. Laay jooju ba léegi ma dolli la rek, gis naa sànq naan waaw sanad bi wér, moom si yoonam sax, maanaam bi nga xam ne si nii wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, fatafarraqa bikum an sabili. Loolu dañoo wax ni mooy bidaa yi ak réer yi. Bëggoon naa ñëw tamit ci al yawma akmaltu lakum diinakum ak li nga xam ne si ni moom la ci Omar ibn al-Khattab waxoon. Temps bi daa jeex ah.
Laata yaa ngi may dégg wala?
Temps bi jeexul.
Non, jeexagul. Desoon na 30 minutes, continue, desoon na 30 minutes.
Dama kaa gisul. Ah, mi ngi fii. Waaw, wax nga dëgg. Waaw, naam. Léegi man loolu laa ci doon kii, loolu laa ci doon dolli. Ñu xaar bàyyi Rafiq moom lu muy indi.
Ah, kon boog daa mel ne jazakallahu xayr, bàyyi Rafiq.
Aywa, waaw kay, ana temps bi? Mi ngi ñëw. Ah, ana temps bi?
Aywa, bismillah, maa ngi la koy jox.
Mi ngoog, jaajëf Baye Jëmel jàmm.
Ok, kasa.
Mi ngoog, kon dañuy dikk ci Baye Nasir, daal di koy jubbantiwaat. Baye Nasir, sa wax ji dañ koy jubbanti, mooy néew ma la Ibnu Jarir at-Tabari aaya boobu comme bidaa lay wax rek, dëppoo na ak yow foofu. Déedéet, day yomb ba ëpp. Dama ne la ñoom bidaa lañ wax, d'accord, mais distingue wuñ foofu naan bidaa bu rafet ak bu ñaaw. Noonu la Qurtubi laal nga ko sànq, ne la aaya bu wa anna haza sirati boobu nga ne fa bidaa nangam nangam. Man la Qurtubi ci boppam aayab su ma xafay naa gii nekk suratul Hadid dafay saxal bidaa bu rafet, taf naa ko fi ba pare. Léegi nag Tabari ci boppam, Tabari mi nga jàpp nii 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 di wax naan aayab su ma xafay naa bii nii nii moom daa wax dañ leen a ŋàññi, dañ leen a nangam nangam nangam. Cheikh Baye, bu dee yaa ngi fi, bu dee xam naa muy dernier taf, ndax taf gi ñu ngi ci bëgg a sonn, muy dernier taf, am na lu ma la yónnee, mën nga koo tafaat ñu liir ko. Mu nekk ci Jaamiul Bayaan bu tafsir at-Tabari. Tafsir at-Tabari tuxal foofu benn asar boo xam ni asar bii ki ko wax mooy Abu Umamata al-Bahili, donte am na ñu ko jam, am na ñu ci jam dara, waaye fii juste pour wax la ni Tabari tuxal bi mu tuxal asar bii rek moom ci boppam, moom Tabari, dama la koy fard ilzam la ko. Tabari yaa ko njëkk a tudd, waaye yow tudd gi nga ko tudd moo tax ma indi ko sax, moo ko bëggoon a jégal, bëgg ko pour bañ koo indi. Tabari mii nii dafa soxal asar boo xam ni Abu Umamata al-Bahili moom moo wax ni inna Allaha kataba alaykum siyaama ramadana wa lam yaktub alaykum qiyaamahu wa innama alqiyaamu shay'un ibtada'tumuhu wa inna qawman ibtada'u bid'atan lam yaktubha allahu alaykum ibtagu biha ridwanallahi falam yar'awha xaqa ri'ayatiha fa'aabahum allahu bitarkiha faqaala wa ruhbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillahi fama ra'awha xaqa ri'ayatiha. Ku wax li Tabari mi nga doon laal Yanu ko di wax ni maanaam ci aaya bi moom li mu fa wax, Tabari lii la indi. Mu ni Abu Umaama al-Bahili moom moo wax saxaaba yi ne leen, moo waxoon ay nit ne leen, saxaaba la de, moo waxoon ay nit ne leen julli gi ngeen di julli ci Ramadan, sunu boroom Ramadan la farataal ci yéen, waaye farataalul julli gi, julli gi yéen a ko créé, maanaam ibtada'tumuhu, yéen a ko créé, yéen a ko créé. Mu ni comme yéen a ko créé nag, na ngeen ci sax, bu leen ko bàyyi, ndax amoon na aw nit ñoo xam ni ñoom ñoo créé woon ak jaamu Yàlla ba pare saxuñu ja, sunu borom daal leen ciy ŋàññi ba mu paree jàng aaya bii. Kon Tabari ci boppam asar bii mu tuxal andi ko ci tafsiram bii day wane ni moom Tabari ci aaya bii da ci déggee ni bidaa bu rafet am na. Bu dikkee ci la nga waxoon nag, mi ngi noonu, mi ngi nii. Bu ñu dikkee ci li nga waxoon, kon si li nga waxoon mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kon liir nag jàng nañ ko, taf nañ ko, ñëpp gis ko. Bu ñu sukkandikoo ci li nga wax sànq pour ma defaraat, rectifier la foofu noonu, mooy ni waa na hada siraatu mustaqim nangam nangam nangam. Foofu ñun dañoo wax lu leer: bidaa bu rafet mooy loo sos te mu am cosaan ci diine. Bu amul cosaan ci diine, loolu bidaa bu ñaaw la, bidaa bu ñaaw la, bidaa bu ñaaw la. Dégg nga? Bu fekkee nag am na cosaan ci diine, bidaa bu rafet lay doon, bidaa bu rafet lay doon. Loolu mooy li nga xam ni moom la mufassirun yii nii wax. Kon nag donc su ma dikkaatee li nga xam ni war nañ cee ñëw mooy xadis boobu, ma laal ci tuuti sax ñu mën caa continuer, war a mën a pare ci aay yi, après ñu def essence, ndax xam naa ni gaa ñi nga bëgg a sonn comme ni ñu ko doon waxee. Ñaari xadis yooyu, xadis ba nga man ahya man nangam nangam, eggaguñ ci man ahya, ñoo ngi ci xadisu kullu bidaa dalala bi nga laaloon. Boobu laa lay wax ne la kullu bidaa dalala boobu noonu nga laaloon, wax ni kullu googu daa labal lépp. Ma laaj la ne la kullu gi comme daa labal lépp, lan moo tax yéen ngeen génne ci mooy yi, mooy lu tax ngeen génne ko? Wax yéen bi ne kullu bidaa dalaala, ñun ñu dikk ne leen téléphone bi daala, ngeen ni loolu ci luxa lay wax, te yeneen bi néewul ci luxa lay wax. Lu leen may loolu? Lu tax ngeen def loolu? Lu tax ngeen def loolu? Comme kullu bidaa dalaala, kon yow Nasir xamal kon ne TikTok sa déggin, kon TikTok bi daala. Boo ni maa luxa wi la, man la lu tax yeneen bi génnewu ko ci nga ko ciy génne? Kon xadis boobu kullu gi am maxsuus la, comme ni ko kii waxe, An-Nawawi waxe. Donc kon nañ dikk jàngat foofu. Bu naree sori nag ñu def essence, ndax xam naa ni coono baa ngi bëgg a bari. Jaajëf, ñi ngi jéggalu, mi ngi ko bàyyi Nasir, tafaddal.
Jaajëf Xaybar second nu mu tuddati, Baye Nasir, yaa ngi fi ay ci bis.
Waaw, léegi maanaam ba léegi Rafiq da ngay gis ni li mu waxoon lay waxaat, maanaam li waxoon ko sànq ba ma tontu woon la ca, maanaam waxoon nga kullu bidaatin dalaala, lan moo koy kii, ba ma tontu woon la ca ne dañoo jël xadis bale daat koy taxsiisee xadis bi. Loolu leeroon na, loolu duñ ci delluwaat gannaaw. Man sanna fil islam tamit waxoon naa la ni la gis naa ko sax boo demee ci al-i'tisaam bu Shaatibi, page 120 ci sama tabon bi, dafa indi ay maanaam xadis boobu, maanaam bi muy tontu gaa yi lëntal yi ñu doon lëntal, comme ni ko Cheikh Ibrahim Niass Baye Niass ni mu ko defee, moom noonu la ko defee. Dafa wax ni ahaduha ma fi saxiixi min xawlihi sallallahu alayhi wa sallam: man sanna sunnatan xasanatan kaana lahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu min zalika min ujurihim shay'an, wa man sanna sunnatan sayyi'atan kaana alayhi wizruha wa wizru man amila biha, ba mu jeex. Mu daan ni xadis bi Tirmizi génne na ko ba noppi wéral ko, wala boog dafa indi beneen bi nga xam ne dafa man dalla ala xayrin fa lahu ajru failihi. Yi xadis yi, ibaaraat yi yëpp dañuy boole. Mu daal di indiwaat beneen, daan ne jëlewaat nañ tamit ci Jaabir, mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man sanna, wala boobu beneen kii la, beneen xeetu kii la. Léegi déglul, alimaamu Shaatibi dafa ni fa hadihi al ahadis sarixatun fi anna man sanna sunnatan xayrun fa kazalika, maanaam day ard gaa yi ba pare. Mu ne nag day tegtale kon gaa yi ci liñ wax, gaa yi liñ wax ni kon loolu dafay tegtale ni loola ak bidaa la. Kon baatuk sanna fii liñ ci jublu moom mooy koo xame si ni dafa da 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 maanaam dafa sos ak bidaa. Naam, léegi Mu ne nag moom ibaara bii nga xam si ni moom la gaay di wax, li waroon bu fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo bëgg a idaaf ci boppam, dafay wax ni man amila bi sunnati sunnatan min sunnati, wala man amila sunnatan min sunnati wa ma asbaha zalika. Déglul, lii laa soxla woon. Mu ne xadis bii day dafay nduroog xadis bi nga xam si ni Tirmizi yi génnee na ko ci ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ku ñuy wax Bilaal ibn al Xaaris. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la ko waxoon? Dafa waxoon Bilaal, yow xamal, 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 ba muy ñetti yoon, day gudd. Ca mujj ga mu ne ko innahu man ahya sunnatan min sunnati faqad umitat baadi. Koo xame si ni dafa dundal ab sunna ci sama sunna, sunna boobu fekk rayoon nañ ko sama gannaaw, maanaam gaa yi bàyyi woon nañ sunna boobu, fa inna lahu min al ajri mislu man amila biha min gayri an yanqusa zalika min ujurihim shay'an. Kooko dana am fay te fayam, maanaam ku ko roy ca loola danga am fay te du wàññi ci fayu kooku dara. Mu daal cay teg daan ne wa man ibtadaa, koo xame si nii nag dafa sos. Gis nga bii sax dafa muqaabal ak li nga xam se moom mooy bidaa. Wa man ibtadaa, koo xam ne dafa sos bidaatan, ab bidaa, dalalatan, boo xame si nii akuk réer la, maanaam loolu laazim la ci bidaa, mooy bidaa moom ak réer rek la mën a nekk. Bidaa boo xam ne si nii Yàlla gërëmu ko, laa tarda allahu wa rasuluhu, Yàlla gërëmu ko, yonente bi gërëm ko, kaana alayhi mislu ismi man amila biha laa yanqusu zalika min asaami nnaas shay'an. Day am bàkkaar, ku ko ci roy am bàkkaar, moom mu am ca bàkkaaru ka ko ci roy, te du wàññi ci bàkkaaru ñooñu dara. Xadis bii nag moom lañ jël nag daat koy tënkee li nga xam ne si ni moom mooy xadis bële, moom lañ tënkee xadis bële. Moo tax mu ne fa qawluhu man axya sunnatan min sunnati, mu ne waadixun fi l amali bima sabata annahu sunnatun. Kon fii li muy wax mooy ci loo xam ne si ni lu saxoon ci sunna la. Alimaamu Shaatibi mooy wax. Mu ne nag kon laaye ji leer na ni, wala boog leer na ci xadis bii ni kon fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu fi ay bidaa yu ñu sos, waaye mi ngi wax li nga xam ne si ni sunna la woon. Nit ki daal di ñëw, nit ñi bàyyi woon nañ ko, fàtte woon nañ ko, nit ki daal di ñëw daal di koy jëfewaat, wala nit ki daal di ñëw daal di koy fàtte, daal di koy fàttaliwaat. Xadis bi ci loolu lay wax, xadis bi ci loolu lay wax, waaye waxul nit ki na ñëw ku mu neex nga ñëw sos bidaa bu la neex. Kon waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dootu am benn sens. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam chaque jour mu naan kullu bidaatin dalaala, ba noppi nit ñi mën a ñëwaat di sos ay bidaa di ko rafetal, dootul amati benn sens. Kon nii la ko al imaamu Shaatibi leerale ca téere boobee di al i'tisaam, page 221.
Ak saa, ok, jërëjëf bay rafet.
Ok, ba tey comme da bay naa si doon def, xam naa nag wax jaa ngi bëgg a bëri, macha Allah. Donc kon Nasir moom wuti na benn dégginu boppam boo xam ne moo ko créé, du indi fu mu ko jëlee. Mooy lan? Mooy kullu bidaa dalaala, xadiisu man ahdas fi amrina hada, moom moo koy leeral, moom moo ko taxsiis. Ku wax loolu? Kan moo ko wax? Kan fan lañ koy fekk? Wax jooju fu ñu koy fekk? Doo ko gis. Fu ñu koy fekk? Doo ko gis. Li nga wax ci Shaatibi, Shaatibi loolu moom moo ci wéet. Shaatibi da cee wéet, maanaam loolu Shaatibi da cee wéet, da cee wéet. Ay ñi ëpp ci boroom xam-xam yi dañ ko cay jiitu, maanaam taqsimul bidaa ñi ëpp ci boroom xam-xam yi moom lañ def. Shaatibi waxam jooju saaz la ci saaz. Ñi boroom xam-xam yi ñi ci ëpp dañ koo taqsim, dañ koo taqsim, ñi ci ëpp dañ koo taqsim. Nawawi, Ibnu Xajar, Ibnu Xajar al-Haytami, ñaari Ibnu Xajar yëpp al-Haytami, Abu Sham al-Maqdisi, Izzuddin Ibnu Abdusalaam, Ibnul Xaaj, Jalaluddin as-Suyuti, ñii ñëpp dañ koo taqsim. Ñii ñëpp bu ndajaloo, Shaatibi dikk beru wéet googu, kon day tax ñu jël Shaatibi teg ne. Bal boo demee ci al-Baa'is ala inkaaril bida'i wal xawaadis, xam naa damaa sonn ci taf yi boobu, naa yow naa la jox, yow naa la ko jox rek, naa la jox page bi, page 23, page 23, téere bu ndaw la. Abu Sham al-Maqdisi dafa saxal ni bidaa bu rafet ijmaa moo ci am, dani wal bidaatul xasanatu muttafaqun ala jawaziha.
Dañoo dëppoo ci ni dafa dagan. Kon bàyyil Shaatibi, Shaatibi loolu da cee wéet, Shaatibi da cee wéet, ñi ëpp lool lañ wax. Comme ñi ëpp lool lañ wax, moo tax bi ngay dem ak a dikk, léeg-léeg nga dem ci, léeg-léeg nga doyloo sa xelum bopp, léeg-léeg nga dem ci borom xam-xam yi. Léegi nag dama lay woo ci nga def ci benn, nga doyloo sa xelum bopp baa ñu dem ci borom xam-xam yi, nga dikk nag ñu taxaw ci, ñu taxaw ci fan, taxaw ci kullu bidaa dalaala gi nga wax ni man ahdasa fi amrina haza moom moo koy taxsiis. Loolu kan moo ko wax, fan lañu koy fekk, moo koy leeral, loolu moo koy leeral fan lañu koy fekk. Bu dee sa déggin la, nga ñëw ñu dajj ko te yeewi gaañi. Xam naa ni ñi ngi fi bëgg a ñi ngi fi bëgg a yàgg, ñi ngi fi bëgg a yàgg. Xam naa aaya moom pare nañ ci, yeneen yeneen pare yii yëpp day wane ne xëy na soit da ngaa parewul wala fi nga jàpp dëgërul wala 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 wala. Xam naa ni comme ñi ngi fi bëgg a yàgg, léegi nag damay sàkku ci nga indil ma loolu nga wax ni Shaatibi, loolu nga wax boog ni jëmmi xadiisu kullu bidaa dalaala, yéen ci boppam génne gi ngeen ci génne mooy ne bokku ci. Loolu ma laaj la, ku leen may loolu, kan moo leen permettre loolu? Nga ni xadiisu man ahdasa fi amrina haza ca la ñu sukkandiku. Loolu laa lay laaj, kan moo ko wax, fan lañ koy fekk, fan lañu koy fekk? Lépp lu ma wax man, boo ma laajee mën naa laa tafal ñu wax fi ñu koy fekk, waaye loolu nga wax noonu, ana fan lañ koy fekk, fan la nekk? Jox li des bàyyi jabel, xam naa ni moom taf yeeg baamuwaat yi maa ngi ci bëgg sonn.
Baye Nadir, dégg nga li Baye Rafi wax, loolu nga wax ne Shaatibi moo ko wax, fan lañ koy fekk, wala boog loolu nga wax, kan moo ko wax ak fan lañ koy fekk? Yaakaar naa dégg nga suwaal.
Moom kay lii kay wax naa ko ba sonn xanaa kay. Léegi Baye Rafiq dafa neex, maanaam Baye Rafiq li day wane ni défendre bida moo gën a jafe ci àdduna bi. Maanaam défendre bida bu rafet, boo koy défendre yow doo indi benn dalil, doo indi dara dara, doo ko indi dara. Fi mu toll nii ba débat bi tàmbali léegi indi woo fi dara dara luy wane ni bidaa bu rafet am na, loolu da nga naan diw sàngam déggee na aaye benn, déggee na aaye benn, te ñooñ sax waxuñu la di waxuñu la loolu. Maanaam ñenn ñi boog, ñenn ñi ku ci dul imaamu Nawawi. Dégg naa nga ne Shaatibi da cee wéet. Déedéet, Shaatibi wéetu ci de, Shaatibi wéetu ci. Ibnu Umar rahmatullahi taala alayhi wax na ko, maanaam wax na ni kullu bidaatin dalaala wa in ra'aha nnaasu xasana, donte nit ñi dañ koo gis muy lu rafet, bépp bidaa lu ñaaw la. Kazalika ñooñ nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ci jiitu. Bu dee ci boroom xam-xam yi nag, indil naa la sànq al imaam Ibn Jarir, nu mu tuddati, al imaam Ibn Xajar, donte doon nga jéem a jéngu naan waaw fii, waaye déggoo la Ibn Xajar wax. Ibn Xajar daf laa wax loo xam ne si nii mën nañu fexe ba dugal ko foofu, mimma tandariju taxta, loolu la la wax, maanaam loo xam ne si nii daal buñ ko xoolee gis ni lii day dugg fii, ñu dugal ko foofu. Beneen bi nee nga bidaa bu rafet, yow sa bidaa bu rafet bi sax danga koo xàmmeewul. Bidaa bu rafet bi nee nga mooy loo xamee si ni amul cosaan ci waa lu am cosaan ci diine kay, loolu kay wax dëgg Yàlla nag, loolu kay nekkatul bidaa. Moom la Ibn Xajar bi muy taarif loolu la wax. Kazalika Ibnu Rajab bi muy taarif loolu la wax. Maanaam képp kuy taarif sax da ngay gis ni da lay wax ni mooy loo xam si ni amul cosaan ci diine. Mais bu fekkee dafa am cosaan ci diine rek, loolu moom kenn du waxati lii bidaa la, waaye dañu xool fu ñu ko dugal, sunna lañ koy dugal wala lu ñu sopp la wala nan la ñuy def, waaye nekkatul li nga xam ne moom mooy bidaa, nekkatul li nga xam moom mooy bidaa. Shaatibi wéetu ci, ndax Cheikh Ibrahim Niass al-Kawlaxi rahmatullahi taala alayhi ca téeréem boobu ma la joxoñoon sànq, Itxaafu Saamia war raawi ba mu jeex. Foofu boo fa demee ba muy tontu, xam naa ma kiyee foofu rek, ba muy tontu gaa yi, maanaam ba mu indee yi nga xam ne moom la Nawawi wax ba pare, doonte tuddul turu Nawawi, waaye misaal yi mu joxe moom la Nawawi di joxe ak ñu ni mel. Ba mu koy indee ba pare dafa ni kaza xiil, ñoom day lii la ñu wax, maanaam ñoom Rafiq day lii la ñu wax, ñii de ñoom day lii la ñu wax. Waaye nag wal xaqu, li wér, Cheikh Ibrahim Niass moo ñuy wax li wér. Nee na wal xaqu, lii dëgg mooy anna lafzat, lafz bii di al kullu fii hada al xadis, ci xadis bii, Wa fi kulli xadiisin, ak ci bépp xadiis boo xamee si ni warada bi maanaahu, rot na ci maanaa bu mel noonu, lu mel ne man ahdasa ak yooyu noonu, ala xaqiqatiha, nee na dañ koy bàyyi ci xaqiqaam, minal umum, dañ koy bàyyi ci mataleem, maanaam doonul loo xam ne dañ koy taxsis, waaye dañ koy bàyyi ci umum. Mu ne wa qismatul bid, naam, wa qismatul bidaati li aqsaamil mazkura, maanaam lii nga xam ne si ni moom la gaa yi tudd naan dafa am mu baax, dafa am nangam, ila xasanatin wa sayiatin laysa alayha athaaratun min ilmi. Nee na lii du xam-xam. Al imam cheikhul islam nee na loolu du xam-xam, maanaam lii Rafiq doon wax nii, cheikhul islam Baye Niass nee na loolu du xam-xam, amul benn xam-xam. Li annahu lam yarid dalilun daalun alayha, amul benn lenn lu koy tegtal. Walam yarix xadiisun warada fi hada al baab, amul benn xadis boo xam ne si ni rot na ci buntu bi, wala boog amul dara benn xadis boo xam ne day xeeñ ci buntu bi raixatul qisma qattu, maanaam di xeeñ sax xetu bu loo xam ne si ni dafay séddale naan bidaa bi mooy lii, bidaa bi mooy lii. Noonu la koy toppee, di leen radd, di leen radd, di leen radd, day dem ba mu yàgg sax mu ne ñii topp seen bakkan donc moo tax ñuy wax lii, waaye lii ñuy wax nii amuñu ci benn dalil. Rahmatullahi taala alayhim.
Nazir, ma yónnee la sama numéro nga may envoyé nga may taf wala.
Waaw, moom moo gën de, parce que itam di wax di sardine rek moom dafa xaw a kii de. Léegi Rafiq, bismillah, après bu ngeen kii ñu def échange libre comme ça.
Xam naa ñu kii de, ma ne saa xaw naa kii nag, xaw naa sonn de.
Léegi dañuy defal Rafiq 7 minutes mu posé la ay question, nga tontu directement. Suñ paree ñu defal la 7 minutes nga posé question.
Léegi Cheikh Baye.
Est-ce que
Cheikh Baye. Cheikh Baye.
Ouais.
Xam nga daa am fu ma doon woo, ma fa doon bañ a wuy, mais comme woo na ma fa, dama faa bëgg a terminer foofu mu jeex. Mooy waxi Cheikh Ibrahima Niass gi muy wax, di ko baamu, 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 di ko tegtaloo. Léegi foofu noonu damaa bëgg ñu terminer foofu mu jeex. Su ma comme mënut a taf, comme moom ba léegi xam naa lot na ci taf, day sart noonu muy dem, loolu problème la. Léegi nag damay ñëw, man damaa bëgg nga tafal ma waxi Muhammad Ibnu Abdul Wahab ji nga xam ni moom la wax ci bidaa bu rafet, ba xam moom nu muy def ak moom, comme moom mi ngi ngoy ci kii, mi ngi ngoy ci.
Ñëwal ci point boobu rek, après ñu jeexal quoi. Su ma la tontoo ci loolu rek ñu jeexal.
Xoolal, xoolal, bokkul ak bii, bokkul ak bii, defe naa bokkul ak bii.
Mohamed, doo dindi bind bi s'il te plaît. Ban ngay war, Rafiq?
Xoolal, bokkul ak bii, gis naa ko, xaaral ma yónnee la ko, bàyyi ma yónnee la ko.
D'accord.
Xaaral, yooyu yëpp dinaa ci kii, mais bokkuñu boobu. Bàyyi ma yónnee la ko. Na dindi temps bi, na dindi temps bi tuuti.
Mais Rafiq, comme Nasir mu ngi wax ne dafa bëgg a kii, est-ce que yi nga yor yëpp doo ko dajalandoo, dóorandoo ko benn yoon, wala nga denc yenn ba beneen yoon kon? Parce que benn benn bëgg a kii de.
Waaw, nañ Bàyyi Bàyyi ma jox la bii rek te denc yi ci des ba ëllëg.
Non, bàyyi ko.
Léegi bàyyil bii di ñëw nii, jëlal bii di ñëw.
Voilà, da nga koy def missile xorom char nga xam ne dafay am 80 sous munitions benn yoon.
Mi ngoog, waaw kay.
Merci beaucoup.
Bii di ñëw, aja wala aja. Comme Nasir mi ngi ngoyee di jàpp Cheikh Ibrahima Niass di wax lii mooy ar-rasailu shaxsiya bu Muhammad ibn Abdul Wahhab, ci taalifi Muhammad ibn Abdul Wahhab ci la bokk. Ar-rasailu shaxsiya, rasailu shaxsiya. Bu ñu demee foofu ci rasailu shaxsiya, lan la Muhammad ibn ci page bi, page 107, page 107, texte baa ngi nii. Dafa yónnee ab lettre di wax mooy lan moo leen yëkkati ñoom, bi wax di wax di wax di wax ba ni wal maqsuudu bayaanu ma naxnu alayhi min ad-din wa annahu ibadatullahi waxdahu la sharika lahu fiha bi xalci jamici shirki wa mutabaati ar-rasul fiha bi xalci jamici albidaci, bi xalci jamici albidaci illa bidcatan laha aslun fi sharci, laha aslun fi sharci ka jamci almusxafi fi kitaabin waxid wa jamci Umara radiyallahu taala anhu ala tarawix jamaatan wa jamci ibni mas'udin asxaabahu ala alqisas kulla qamisin wa naxwi dhalika fa hada xasanun wallahu taala alam. Ba muy leeral la leen yëkkati, nee na ñoom la leen yëkkati, Muhammad ibnu Abdul Wahab mooy wax de, nee na ñoom la leen yëkkati mooy jaamu Yàlla kese, jëlee fi bokkaale, Topp yenent bi, jëlee fi bidaa, ba mu des bidaa boo xam ne am na cosaan ci diine. Comme lan? Dajale kaamil yi ci benn kepp kepp kepp. Kan moo ko defoon? Seydina Ousmane. Ak lan la Omar defoon, li nga xam ne ñoom Nasir mi moom la ñuy dàq, moom Ibnu Wahab nee na loolu bidaa bu rafet la de. Ak lan Abdullah ibnu Mas'ud dajale gum dajaloon ay nit di leen nettali ay xista alxames bu jot, nee na lii lu rafet la, nee na lii lu rafet la. Kon Nasir, bu dee da ngaa jël waxi Cheikh Ibrahima Niass googu noonu, bëgguñu koo xëpp, dama lay xëppaat waxi Muhammad ibnu Abdul Wahab ji. Moom mën xëjëm ngay topp. Moom nee na waxi Omar jooju yeggaguma ci woon ci yow, waxi Abdullah ibn Omar ji nga ci wax, yooyu yëpp yàgg na, yooyu yëpp bari na, bare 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 bare, lii bari na, yooyu yëpp comme gars yi sonn nañ. Lii mooy li nga xam ne moom la Muhammad ibn Abdul Wahab wax, mu ni fa haza xasanun, fa haza xasanun, ar-rasailu saxsiya. Léegi dama koy terminer, Cheikh Baye, dama koy terminer ci texte. Am na beneen texte boo xam ne foofu laa koy terminer, benn une minute kese kese kese. Mooy lan? Bidaa bu rafet, borom xam-xam yi dañ cee dëppoo. Dëppoo gi ki ko saxal mooy Abu Sama al Maqdisi. Texte bi yónnee naa la ko, Cheikh Baye, mën nga ma koo tafal tuuti rek, benn 2 minutes mu jeex. Mi ngi nii, Abu Sama al Maqdisi, al ba'ith ala inkaari bidaa wal xawaadis. Lan la wax? Mu ni wal bidaa al xasanatu muttafaqun ala jawaziha, muttafaqun ala jawazi fi'liha, fal bidaatu al xasanatu muttafaqun ala jawazi fi'liha wal istihbaabi, kon nen muttafaqun ala jawazi, mu ngi noonu, wal istihbaabi laha wa rajaa'i sawaabi liman xasunat niyatuhu fiiha, niyatuhu fiiha. Jeex na foofu rek, baax na. Kon loolu man wax naan Shaatibi da cee wér, nga naan ma nangam. Ñi ëpp lii la ñu saxal, ñi ëpp lii la ñu saxal. Mu jàll ci taarif, jàll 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 jàll, yeneen yi kiiw mi ngi ci albaahis ala inkaari bidaa wal xawaadis. Kon bidaa bu rafet dafa sax ci alxuraan, sax ci sunna, xadisu man sanna sunna xasana googu nga indi noonu. Yii nga ci wax yépp, maanaam ñi gën a néew ñoo ko wax, ñi ëpp lee la ñu wax, Nawawi ak ñëpp loolu la ñu wax. Xadisu kullu bidaa dalaala googu la ma la ci laajoon doo ko indi, loolu sa waxi bopp la, xam naa lottu nga ci, moo tax ñëwoo ci. Lii nga waxoon Cheikh Ibrahima Niass nag, li koy tëj waxi Muhammad ibnu Abdul Wahab ji, ñu close foofu. Suñuy delluwaay nekkutoon ñooñu, yooyu ay làqatukaay la woon yoo doon indi rek. Kon maanaam nañ ko teg na leen. Kon xam naa soit ñu essence wala dara, laaj tor, ndax gaa yaa ngi bëgg a sonn, maa ngi jég.
Moom daa mel ni échange bi sawaru ci, est-ce que duñ ko bàyyi mu tontu la? Yow yaa njëkkoon na wax wala?
Waaw, maa njëkkoon a wax, na tontu rek tëj bu ko defee.
Na tontu Nasir, xaar tut. Léegi Nasir, da ngay tontu, après ñu kii, ñu daaneel incha Allah.
Ngeen baal ma de, maa ngi ci ittihaad bi nii. Naa ci ban page ma kii wala?
Ban la?
Itxaafu saami bi nga doon wax mu ne.
Jawe, léegi yaay laaj passé yow 120, 124, 20 jàpp 20 kii, ñaari page la quoi ci sama kii bi, 124 jàpp 25. Loolu yëpp ci wàllu bidaa lay wax. Mooy fii kii bi rek, da ngay dem ci fatawa, fi mu bind fatawa fii bayaanil bidaa, bu dee am nga ko. Ma ñëw.
Demal.
Wala naam. Léegi maanaam Rafiix nee na day fayu. Léegi Rafiix, man ak yow maanaam yamuñu. Maanaam Muhammad ibn Abdul Wahab rahmatullahi taala alayhi, boo indi woon loo xamee si ni moom dafa ni bidaa bu rafet am na ci diine, ñu xool gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bidaa bu rafet amul ci diine, maanaam mu ne bidaa yëpp réer la. Muhammad ibn Abdul Wahab dañuy jël wax ja taxañ ko ba mu jekk, delloo ko ko, dañ ko koy delloo. Loolu mooy bu fekkoon loolu la wax, dañ ko koy delloo. Mu des nag yow lii nga wax nii, Muhammad ibn Abdul Wahab rahmatullahi taala fii daf ne la rek dañuy set ci bépp bidaa, bidaa yi, jamiul bidaa yi, mooy lépp bidaa luxa la ak bidaa nangam la ak yépp dañ ciy set, ba mu des nag loo xamee si nii nag moom am na cosaan ci diine. Mu daal di joxe misaal yamuy joxe misaal, benn du ci bidaa ci diine. Misaal yi mu joxe yépp, lu mel ni jamul mushaf, loolu du bidaa ci diine, du bidaa ci diine. Moo tax Seexul Islam, yàlla na ko Yàlla fay, Seexul Islam Baye Niass leeral na ko, maanaam leeral na ni lii gaa yi di indi, misaal yi ñuy indi yépp daaji na ko. Maanaam misaal yi gaa yi di indi naan waaw, Tabax gi ngeen tabax école nag, mu ne leen yéen loolu duggul foofu. Bu dee joxe gi nga xam ne ni maanaam dajale gi nga xam saxaaba yi, mu ne déedéet, yéen loolu yonent bi saasam joxe woon na ci ndigal, mooy wax jam waxoon uktubu li abi shah, loolu sax la ci joxe misaal boobu la ci joxe, daan ne loolu noonu cosaan la ci tadwin, kon am na cosaan. Maanaam joxe na ci ay misaal yu am solo, dajji li gaa yi di indi lépp ba noppi nag ne leen nag képp koo xam ne am nga ab dalil boo am indi ko, gaa yi amuñu dalil. Léegi Muhammad ibn Abdul Wahab, boo demee ci risalatu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, noonu lañ ko tuddee, wala aqidatu, waaw, aqidatu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, mi ngi ci biir sax, mi ngi si biir. Man kii bi laa ko am, téere bi laa ko am ci benn majmu, mais mi ngi ci biir tamit. Téere boobu ngeen yàpp, nu mu tuddati sax, jabel kii ma loolu bu ngeen di kii Muhammad ibn Abdul Wahab, téere boobu ngeen yàpp rek.
Ad-Duraru Saniya fil ajwibati
Waaw, ad-Duraru Saniya, waaw kay, fi ñuy indee rasaa'il yi, boo demee tamit da nga ko fa fekk foofu, da nga koy fekk mu daal di tënkaat li mu wax nii. Foofu dafay wax ni bokk na ci moom li mu jëm, li mu gëm mooy kullu bidaatin fi diini bidaatun wala dalaala bokk, kullu bidaatun fi diini dalaala. Foofu ngay xamee ni kon moom lii muy wax nii dafa wax d'une manière générale rek, bépp bidaa rek dañ koy bàyyi, lu dul nag loo xamee si nii yooyee mën nañ koo tuddee bidaa ci luga, waaye nag doonul bidaa. Waaye bu dee bidaa bi ci diine la rek, loolu moom ñun dañ koy bàyyi. Kon foofu dañuy xam ni waxi Muhammad ibn Abdul Wahab ji munoo cee jàpp, parce que moom ci boppam dafa jàpp ni bépp bidaa ci diine ak réer la. Yii mu joxe misaal nag, benn du ci bidaa ci diine. Maanaam bu dee Ibnu Mas'ud loolu muy def noonu ci yonent bi la ko royee, parce que Ibnu Mas'ud dafa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat daf ñu doon awante, daawul def chaque jour mu di ñu waar, waaye daf ñu daan waar tey suba mu bàyyi, moom mu jël ab alxamis di ko def. Kon Ibnu Mas'ud sax li mu wax indil na ko cosaan. Bu dee jamal Quran tamit wax naa la loolu tamit mënut a dugg ci li nga xam si ni moom mooy bidaa ci wàllu diine, munu cee dugg, parce que yonent bi saa sam joxe woon na ndigal ci ñu bind. Comme que joxe woon na ndigal ci ñu bind rek, kon dajale geeg nee lañ ko dajale nee lañ ko kii amatu. Kon ci lii dañ koy xamee ni lii nga xamee si ni moom la Cheikh Ibrahim Niass dafay dëppoog li nga xamee si ni moom la Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab wax. Wala boog léegi yow jëlal Muhammad ibn Abdul Wahab, ma jël Cheikh Ibrahim Niass. Léegi jëlal léegi. Léegi nañu weccoo.
Bàyyi mu bàyyi mu daane, bàyyi mu daane, s'il te plaît.
C'est-à-dire ittihaad
Continue.
Bàyyi mu daane, maa njëkkoon wax.
Waaw, non, baax na, baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Non, baax na, baax na, aywa, kontaan nañ ci débat bi.
Aywa, kon ñu tàggatoo, ah, ñu tàggatoo, ñu tàggatoo, mën nañoo tàggatoo.
Baale ma tuuti, baale ma tuuti, Seydi Jabel, Seydi Jabel, ngir Yàlla, bu ñaari nit di débat, bu ñu leen defalee temps, même soo amee loo bëgg a wax, bàyyil ba kenn ki daaneel, sinon rek mën nga koo perteloo kiyam, wala mu wax ne dañ koo dagg fekk dafa bëggoon kuy daanu la doon ko bu max. Waxuma ne Nasir loolu la def nag. Léegi baal ma sëñ Rafiq Jabel, loo bëggoon a wax?
De maa ngi tudd, waaw, loolu dëgg la. Ittihaaf bi laa koy wax, man bi ma am 96 pages kese la.
Nasir, dégg nga li Jabel wax, loo ciy teg? Nee na moom téere bi mu yor 96 pages kese la, te yow nee nga ko cent nangam. Nasir.
Waaw, kon taboo yi ñoo bokkul, loolu moom du ci dara.
Ya rabbi ya Allah. Léegi est-ce que
ñoo bokkul, mais ndax gis nga fa li may wax rek yow kay, loolu am solo, ndax gis nga li may wax wala gisoo ko rek.
Léegi est-ce que li ngay wax yow di nga mën a am kenn ko photo yónnee ko même bu dee?
Waaw, xaar ma jéem koo photo envoyé leen ko. Waaw, xaar ma photo ko.
D'accord.
Loolu moo gën.
Di la fàttali itam nag, itxaaf boobu Baye Niass bindut ko au cas où.
Waaw, non, fatwa la, xam naa ko, xam naa ni fatawa la quoi, mais kii Hassan Cissé di nga astafurla, Seydi Ali tax xeex na ko ci suba, moo ko tax xeex.
Waaw, vas-y, vas-y, yónneel ko.
Waaw, man lan moo ma rëcc? Man nee ak gaynde laa gis live bi wala.
Yu toos yi jox leen ma gaynde wala ma fay.
Kan kan maye gaynde?
Gaynde
Ñaari gaynde laa gis man.
Murid de moo fi maye gaynde.
Dama doon julli Cheikh Baye.
Murid ak Abdou Ba Murid.
Murid mayul ma gaynde
Ah, yéen ñaar, yéen ñaar de, Yàlla ne Yàlla fay waay yéen ñaar.
Murid de mayagul ma gaynde daal.
Yéen ñaar de Bu ngeen baaxoon ne kenn ku ne war na maa may gaynde, may Cheikh Baye ak gaynde.
may defee
Mburu day fa rafet gaynde, Abdou Ba may kii ak gaynde, nu mu tudd sax, Naasir. Waaw, bu ngeen paree ngeen xaaj si digg bi rek, maa Cheikh Baye ngeen jox ñu suñu wàll rek.
Jàmm jar waaye jar ngeen di wax sa dëgg Yàlla, xam-xam ngeen di wax.
Léegi comment ça s'appelle?
Yàq ngeen seen temps yëpp.
Nu mu tuddati, Nasir, yónneel kii bi. En attendant, Rafiq, mën nga ñëw, mën nga def sa kii, sa kàddu gu mujj.
Sama dernier, waaw, kàddu gu mujj, d'accord, mu ngoog. Macha Allah. Kon xam naa man moom fi may daanelee daal di fay tëj rek, tëjee fa mbir mi, mooy débat bi jeex na. Débat bi kon ci ñaar la doon tegu, ci lii dong la waroon a tegu, ci ay texte, parce que li ñuy wax mouvement salafisme, ñoom dañ leen di woowe ahlu nusuus. Ahlu nusuus nag boo ko déggee mooy ñiy wootewu ci ay texte, ñiy wootewu ci ay texte. Waaye ñoom day mel ni booy commencé débat ak ñoom nag, buñ jaaxlee ci texte yi, dañuy far doyloo seenum xel te duñ ko yëg, te duñ ko yëg. Moo tax xam na léeg-léeg mbokk mi ma doon demal di bàyyi Nasir, xam naa ni lotto na ci indi ay texte. Waaw, loolu nag xam naa ni nag di koy wane nag, soit mu doon loo xam ni dugg ci loo maîtriser wul wala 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 wala. Ñi ngi koy jaajëfal bu baax nag, xam naa ni waxtaan am na solo, di jaajëfal ñi doon déglu bu baax, di wax ni loolu kon li sax ci diine daal mooy bid'a bu rafet am na ci dëppoog boroom xam-xam yi ëpp ci ay aaya ak ci ay xadis.
Envoyé ko, xaaral ma envoyé la ko, Jabel, nga tafal ko.
Nañ ko gis ko mu leer ci bopp ñëpp. Kon daal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal leen ko ci daraje Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi jaahil abdal wal aqtab. Jërë ngeen jëf.
Ak Yàlla seen gaynde yi bu ngeen si may teg avion muri yàq kii nu keneen ku tudd sax Abdou bi Jabel envoyé naa la.
Nasir, vas-y. Ma
Ah non, kon jeexul.
Mohamed, defalal Nasir 3 minutes.
Pour man moom Doon kii wala dañuy tàggoo rek.
3 minutes nga am, vas-y, da ngay tàggoo.
Waaw, xam naa ñi ngi rafetlu waxtaan wi, maanaam Rafiq mi ñu doon waxtaan lan, waxtaan wi kii na torop, am na solo, te itam tegu na ci xam-xam, tegu na ci yar, tegu na ci respect. Wax dëgg Yàlla, jéem na nag, jéem na, maanaam lim doon défendre moo neexut a défendre rek, mais jéem na, góorgóorlu na. Moom mi ngi naan ma indiwuma texte. Xam naa moom li muy tuddee texte mooy luñ taf, mais ki la wax ne la téere sàngam, téere sàngam, tuddal la téere, loolu texte la. Loolu texte la. Bu dee la téere sàngam, numéro nangam nangam nangam, loolu texte la. Maanaam am na yeneen yoo xam ne ni moo tax ñun duñ taf, am na leneen lu tax ñun duñ taf, mais liñ lay wax ci ay référence, boo ca demee da nga ko fay fekk. Bépp buñ la wax ni référence sàngam, téere sàngam, loolu boo demee da nga fay fekk li nga xamante ni moom la ñuy wax. Kon loolu bul wax ni moom indiwul texte, ankay indi nañ texte. Naam, léegi nag bida moom mooy loo xam ne si nii képp ku ko bëgg a défendre da ngay sonn, parce que doo am benn dalil, doo am dara, doo am benn dalil. Da nga maanaam ay dalil yu ñuy taqale rek. Dañuy fekk yonent bi mu wax benn wax, ñu ne waa wax jooju wëlbati ko, fexe ba tourné ko, wala ñu fekk Yàlla mu wax beneen wax, ñu fexe ba tourné ko ne waa wax ji lii lay wax. Waaye fekk foo xamee si ni yonent bi saasam day rafetlu bidaa, loolu moom nit mënu koo am ci kaw suuf. Am loolu dafa amul aslan. Barakallahu fiikum. Jabel, gis nga ko wala?
Si, Mohamed envoyé na ma ko, moom lay wër nii actuellement ci sama kii.
Waaw, man boobu laa yor quoi.
D'accord, jërëjëf, jërë ngeen jëfee ñaar ñëpp, Nasir ak
Jabel.
Ak sëñ Rafiq.
Wala Cheikh Ba li muy kii, boo bëggee ma envoyé nga tafal ko, fekkee Jabel mënu ko taf.
Ba bu fekkee daf ko bëgg a taf parce que dafa am lu ñu ci bëgg a waxaat, bismillah, wala bu fekkee Rafiq daf ko soxla. Mais yaakaar naa ñoom ñaar ñëpp def nañ seen dernier kàddu. Est-ce que duñ ñu kii ñu commentaire wala Nasir, yow ak Rafiq yéen a kii de, allez-y.
Mën ngeen a kii, man sax xam naa damay ñëw wàcc. Mën ngeen a lëntal, bu ngeen di leeral ngeen leeral, bu ngeen di lëntal ngeen lëntal, lépp mën ngeen ko def. Aywa, jërë ngeen jëf.
D'accord. Léegi Taxaw léegi mën ngaa taxaw nga déglu suñu lëntal yi kon balaa ngay dem.
Wala ngeen ñëw. Seen lëntal yi mbaa duma ko déglu, débat commencé waat.
Envoyé naa la ko, Cheikh Baye, envoyé naa la ko.
D'accord, xaaral ma xool.
Man moom laay xool nii sama itixaaf bi nii.
D'accord.
Léegi maa ngi leen di jaajëfal yéen ñaa ñëpp, yéen ñaa ñu doon waxtaan, di rafetlu dal gi ak xam-xam bi. Nii képp la, maanaam waxtaan moom, même bu fekkee du ñu d'accord, mën nañu waxtaan ci yar, mën nañu waxtaan ci xam-xam, mën nañu waxtaan ci respecté wante ak joxante cër. Léegi nag man maa doon modéré, sant naa leen, gërëm naa leen, sama modération jeex na. Je déclare le débat clos et la porte des commentaires ouverte. Casquette bi may waxee nag casquette commentateur la, pas casquette modérateur. D'abord baatu bidaa ak xaaj bidaa ak firi bidaa ak nangam, li ngay njëkk a seetlu mooy mbokk yi nga xamante ne ñoom ñooy défendre que ne bidaa ci diine amul bu rafet, ñoom ci seen bopp cohérent wuñu ak seen logique, parce que ñoom ñoo lay wax ne bépp bidaa ci diine. Léegi boo ñëwee ñu ne la noo bidaa ci luxa ak bidaa ci diine, te dañ naan la kullu gi kulliya la, lépp lay labal. Maanaam kon yow kullu googu yow ci sa bopp defoo ko luy labal lépp, kullu googu ci sa bopp defoo ko juz'iyya, ndax xaaj nga ko, séparé nga bidaa ci luxa ak bidaa ci diine. Yaakaar naa Rafiq xaw na ko junj lu mel noonu ci biir waxtaan wi. Beneen bi mooy Nasir ci commencement wax ji dafa wax ne Ibnu Hajar daf ne bidaa ci diine lu ñuy ñaawlu la, bidaa bu ñuy rafetlu mooy loo xamante ne ni am na cëslaay ci sharia. Maanaam su doon man maay wax foofu rek, Nasir jàpp na fa boppam takk ba mu dëgër mu jox ma, man maay xool nu may def ak moom. Ndax boo seetloo Ibnu Hajar waxul ne bidaa bi mooy loo xamante ne am na lu ko jiitu, waaye am na cëslaay. Kon lépp loo mënti def, c'est pas forcé que nit def lu mel noonu typiquement, maanaam yonent bi def ko wala saxaaba yi def ko, mais li ñuy wut ci yow rek, li ñuy sàkku mooy nga am cëslaay boo ko cësal. C'est-à-dire man tey da ngaa ñëw fekk ma may gàmmu, nga ne ma sa gàmmu gi luy cëslaayam. Xam nga cëslaay boo ma ko waxee, waxoo ma ana jëf fu ko yonent bi mës a jëfee typiquement comme ni nga koy defee, da nga ne ma luy cëslaayam rek. Cëslaay bi ma ne la yonent bi mës naa màggal bisu juddoom, loolu mooy sama cëslaay. Cëslaay bi mooy Yàlla wax na ne nañu def lu baax, loolu mooy sama cëslaay. Donc lépp loo xamante ne am na cëslaay ci sharia, loolaa mu ne la bidaa bu rafet la. Te lii dafay dëppoog li imaamu Shafii waxoon ci almuhdasaatu darbaani, maa waafaqa alkitaab wala maa waafaqa sunna wala nangam ak nangam. Lépp loo xam ne am na cëslaay mu ne la bidaa bu rafet la, loo xamante ne amul cëslaay mu ne la bidaa bu ñaaw la. Fii képp débat bi jeexoon na fi, fii képp. C'est-à-dire su fekkee nit ki dafay xaar lépp ci diine ñi ne nañ la ko indil nga def ko comme ni ko yonent bi doon defee, fa ko yonent bi doon defee, fa ci yonent bi yem nga yem fa, boobaa on serait obligé ñun suñ bopp suñuy julli ràkka bu ñuy julli ñu xool ban aaya la ci yonent bi jàngoon ginnaaw Fatiha, ñu jàng aaya boobu yem fa képp. Bu boobaa nous serons obligés bu ñuy naafila ñu xool ñaata ràkk la yonent bi daan naafila ak ñaata bis la yonent bi daan naafila, ñu defee ko na ko daan defee noonu ñu yem ci, ak ban waxtu la daan naafila spécifiquement, ñu fexe dàkk waxtu boobu yem ca. Danaa koy jox suñu mbokk yi léeg-léeg ci bu ñuy wax ci tahajjud ak qiyaamul layl, c'est-à-dire ndigal am moo ci am, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen da ngeen ne ñetti yoon la génn, ci ñeenteel ba mu bañ a génn parce que dafa ragal ñu faratal ko ci ñun. Ci ndigal loolu noonu wala ci ñetti yoon yooyu mu génn, ngeen déggee ci jël 27 fan di naafila chaque jour 23 rakka, xaw ma 12 rakka. Mais si vous étiez cohérent, si vous étiez cohérent ak seen logique, da ngeen di dàkk ñetti yoon yooyu képp ngeen génn ci naafila, ngeen yem fa ci yonent bi yem, ñeenteel bi ngeen defee ko seen biir kër. Waaye ba ngeen mënee déggee ci ñett yooyu noonu 27 fan, ci ñett yooyu ngeen déggee ci 10 fan yi tahajjud yoo xamante ne da ngeen di fanaana naafila, ci ñett yooyu ngeen déggee ci kaamil bu ñuy wàccee ci biir naafila bi, te yonent bi li wéer te wóor mooy wàcceewul woon kaamil ci naafilaam bi. Fa ngeen mënoon na mayee keneen tamit ci benn ishaara bu am ci sharia mu déggee ci leneen lu mu ci mën a déggee, tànk mu ngi nekk lu baax, tànk mu ngi nekk lu baax. Te lii mooy li boroom xam-xam yi xelu yépp wax. Waxuma boroom xam-xam yi bëgg a ñëw sonal nit ñi ak surcharger suñu cerveau yi inutilement, mais boroom xam-xam yu normal yépp mooy ñi fi Rafiq tudd, ñoom Abu Shama ak ñoom Shafii ak ñoom Nawawi ak ñoom ñëpp loolu la ñu wax. C'est-à-dire gis nga Baye Niass mi ngay tudd nii di ko tuddaat, ba bi muy génn àdduna tijaan la, te yow pour yow tariqa tijaan bidaa la.
Kon Baye amul compréhension ci bidaa yow bu nga am yow. Baye ba bi muy génn àdduna, waxuma la gàmmu de, moom dafay gàmmu gàmmuwaat gàmmuwaat. Moom moo ko indi sax ci Sénégal, gàmmu gàmmuwaat, bu semaine bi dellusee mu gàmmuwaat. Te yow ba léegi gàmmu bidaa la pour yow. Kon su doon dangaa am, Baye dafa am compréhension ci bidaa comme yow bi nga am, kon Baye du gàmmu, Baye du def gàmmuwaat, Baye du def ziyaar, Baye du am sëriñ. Baye daf daan jógee fii di dem Fass di ziyaar ci Cheikh Tidiane. Te yow ci sa manhaj laa tushaddu rihaal. Donc da ngeen di comprendre que ne définition baat bii di bidaa, da ngeen cee sonal àdduna bi ci fatwaawu ñaari nit kepp, Ibnu Taymiya ak Shaatibi. Wallahi lu dal jullit ñi ci wuute ci mbirum bidaa, Ibnu Taymiya ak Shaatibi la. Yàlla na leen Yàlla jéggal, mais problème bi yépp ñoom ñoo ko jur. Shaatibi bi mu ñëwee di wax ci yi nga xamante ne moom moo xew ne dafay tontu Izz ibn Abdusalaam, lu mu wax? Daf ne Izz yi muy wax noonu ay masaalixul mursala la, waaye kenn du ko dugal ci bidaa. Mais su doon ay bëtam am na tusngal bi muy wax loolu, masaalixul mursala fan la yonent bi mës a prononcé baat boobu noonu? Alxuraan ba alxuraan daj, fan la alxuraan mës a prononcé baatu masaalixul mursala? Maanaam jëmmi masaalixul mursala bi bidaa la ci bidaa yi. Shaatibi li muy raddoo Ibnu kii Izz ibn Abdusalaam, moom tamit bidaa la ci bidaa yi. Maanaam yaa ngi dàq bidaa di ko layalee bidaa. Donc voilà, bu ngeen seetloo Nasir waxtaan ba waxtaan bi jeex, Shaatibi, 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 Shaatibi. Bu demee ba sonn xaw a dem indiwaat xadis bi, répété waat man ahdasa fi amrina, nu mu tuddati, kullu muhdasatin bidaa. Bu paree Shaatibi, Shaatibi, Shaatibi képp. Nasir Shaatibi ak kullu muhdasatin képp la fi wax. Lam fi jéem a wax kas néew ci ñoom Tabari ak nangam, isnaad yi wérut. Ñaari asar yooyu mu indi askan ko Mujaahid, isnaad bi wérut. Il fallait le préciser quand même par honnêteté. Alors en tout cas, mbirum bidaa, taarif bi ci yomb mooy lépp lu nit def te amul ku ko ci jiitu, bidaa lees koy tuddee. Léegi nag du jëmmi jëf ci moom la ñuy àtte ne baax na wala bon na, waaye li nga jëf lan nga ko cëslaayalee. Bu dee li nga def cëslaay gi ci lu baax la, jëf ji lu ñuy accepté lay doon, même bu fekkee yonentu bi mësu koo def, même bu fekkee saxaaba yi mësuñ koo def. Maa ngi défier mboolem salafiste yi, ñi ci d'accord ñoom ak ñi ci bañ, nañ ma indil ci jamono saxaaba yi kenn ku daan jiite naafila weeru koor di ci wàccee kaamil bi comme ni ñu koy defee ñun tey ci Sénégal, di ko defee ci Arabie Saoudite, di ko defee ci àdduna bi yëpp. Maanaam jëmmi xaaj alxuraan ci naafila yi ci ay rakka mu wàcc ci 27e jour bi, jëmmi def loolu bidaa la ci bidaa yi moom itamit. Et pourtant c'est accepté, c'est toléré, parce que soi-disant yonent bi génn na 3 fan. Si on voulait se limiter strictement et de façon très orthodoxe ci li yonent bi def képp, on aurait cherché à déterminer 3 fan yooyu ci 10 fan yu mujj yi la, wala ci 10 fan yi ci digg bi, wala ci 10 fan yi ñett yi yu mujj yi. Ñu génn ci 3 fan yem foofa, amul ñeenteel, amul juróomeel képp, parce que yonent bi ñett la génn. Et bu ngeen ñëwee naan ñu ay lii bidaa ci luxa la, bidaa ci xoolal, bu bëggee yombal mbir mi, bu nit ñëwee naan la bidaa ci luxa, bidaa ci istilaax, laaj ko lan mooy bidaa ci luxa. Daf naan la bidaa ci luxa mooy bidaa boo lépp loo xamante ne da nga ko def te kenn jiituwu la ci. Nga ne ko d'accord, tegal loolu de côté, laaj ko lan mooy bidaa ci istilaax. Lim lay njëkk a wax mooy loo xamante ne da nga ko def te yonent bi defu ko woon, saxaaba yi defuñ ko woon. Maanaam firin bi benn la, maanaa bi benn la. Cooli cooli mooy loo def te kenn jiituwu la ci. Fii kenn jiituwu la ci bi sifa amma, fii yonent bi ak saxaaba yi jiituwuñ la ci bi sifa xaasa képp. Bidaa ci luxa ak bidaa ci istilaax benn maanaa lañu am, benn maanaa lañu am ci définition, sauf bu fekkee dañuy dugg ci ay subtilité. Non, bu fekkee da nga koy istinaad ma waafaqal kitaaba wa sunna wal ijma wala nangam ak nangam. Alors ceci dit, pour ñu daaneel, amul kenn ci raayilul awwal koy fekk mu daan perte temps wam de façon comme ni ñu ko defee léegi ci diine ji, ba ci xàjjale jullit ñi ci ay nitu bidaa ak nitu sunna. Amul ci saxaaba yi koo daan fekk loolu mu koy dal. Ñoom sax bañ nañ ko ba buñ daan askan bidaa jamono jooju noonu ci aqida la ñuy wax. Waa ahwaa yi, qadariya yeeg jahmiya yeeg mu'tazila yeeg xawaarij yi, ñoom lu ñooñu leen daan tuddee nitu bidaa. Maanaam première génération yi bidaa daanuñ ko def, daanuñ ko indexé nit parce que da ngaa julli benn naafila bu yonent bi julliwul woon, wala da ngaa téye wirda bu yonent bi defut woon, wala da nga doon def tasbih bu yonent bi defut woon. Loolu jaahili mujj ak jamono ji nga xam ne ñooy topp Shaatibi ñoom ñoo ñu ci sonale képp ak Ibnu Taymiya.
Waaye ñoom ñu njëkk ña suñ daan wax bidaa, ñi ngi daan wax ci wàllu aqida, ci qadariya yeeg ci jahmiya yeeg ci mu'tazila yeeg ci xawaarij yeeg ci nangam. Ñooñu lañ daan wax nitu bidaa yi. Ñoom ngay dégg saa boo tax la plupart da ngay dégg fu ñu tuddee bidaa ñu teg ci al ahwa, mooy ñi topp seen bànneexu bakkan ci wàllu aqida. Suñ doom bàjjan yi di sol seen tubay rek yi nag, yal na leen Yàlla jéggal, ñëw bëgg ñoo fàtt. Boo wasif, boo jullee ba pare toog téye sa kurus di laazim sax, ñu naan la yaa ngi bidaa. Boo amee benn bis booy màggale yonent bi, ñu naan la yaa ngi bidaa. Bon, ak Baye Niass, loolu yow yaa ko wax, loolu yow yaa ko wax. C'est-à-dire Baye Niass moom ay jëfam moom mooy tegtale gëm-gëmam. Et puis bis boo paree bis waxu Baye Niass boobu noonu nga koy askan ñuy waxtaan ci incha allah. Maa ngi jéggalu ci guddal bi, xam naa incha allah ñu bàyyi yeneen mbokk yi ñu commentaire. Jërë ngeen jëf. Est-ce qu'on va faire de par minute wala après ñu joxe wala ku bëgg rek mu wax? Daniaba, vas-y. Après.
Kaba, bàyyi ma bàyyi gars yi ñoom ma après maa ngi ñëwaat incha allah si kanam.
D'accord. Donc Linus, vas-y après Alkati.
Alkati daa mel ne wàcc na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, man de li ma doon wax mooy Nasir li mu ñu doon, c'est-à-dire ñoom appel à l'évidence la ñuy def. Seen argument bi gën a dëgër mooy
Laabal sa bopp, man dama tëdd sama baay, sama baay ngi ni bëgg nelaw sa yaa wax na la bu la kenn laabal.
Texte bi li ma wax nii lay wax. Bu fekkoon zahiru texte, c'est-à-dire nit ñi dañoo am benn billet, billet bi mooy maanaa bu baax bi mooy zahir bi, c'est-à-dire maanaam du ko nit ko xam ni c'est une personne simple d'esprit nga koy présenter ay texte naan ko zahir bi, zahir bi lii mooy zahir bi, lii mooy kii, keneen ku lay wax lépp ay chinois la lay wax, day ñoddi, day taaw yi, et cetera. Kooku pour nga influencer ko day yomb. Moo tax justement seen mouvement bii nii di law ci nit ñi nga xamante ni seen xalaat soriwul, maanaam nit ñoo xamante ni lu simple, lu neex a consommer lañ soxla. Nga ñëw rek nii leen waaw d'accord, lii nii la, dégg ko littéralement ni texte bi ñëwee ñu jàppee ko noonu. Ñoom noonu la ñuy doxee. Léegi xadis bi ko kii indil mooy bu man sanna bi. Baatu sanna, man maa ngi doon xaar mu indi ñu benn lexique ci langue arabe buy wax ni dundal lay firi. Baatu lim ne dundal lay firi ba léegi man xamaguma fu mu ko teg. Maanaam waxaguñu daal maanaam fu mu ko teg. Dégg naa nag mu naan am beneen riwaaya ak xame lañ jël firi ko yooyu waxi daal macha yooyu. Beneen bi mu jëlil ñu Ibn Kathir. Bi mu jëlee Ibn Kathir, lu mu ñu wax? Nee nañu Ibn Kathir daf ni ñii nii dañoo sos bidaa, Yàlla ŋàññi leen ñaari ŋàññi. Yàlla ŋàññi leen ci bidaa bi nga xamante ne ni moom lañ sos, ba pare ŋàññi leen ci ñàkk sàmmonte bi ñu ñàkk sàmmonte ak bidaa bi. Yéen a ngi dégg wax ji, est-ce que c'est-à-dire Yàlla daf leen a ŋàññi ci lu bon li ñu sos, ŋàññi leen ci bàyyi gi ñu bàyyi lu bon li. Maanaam lii contradiction mën na ko gën a rëy. Maanaam damaa ŋàññi Rafiq wala damaa ŋàññi alkaati ci lim yéeg bàyyi micro bi mu ubbeeku, ŋàññi ko ci lim tëj micro bi. Loolu xel nangu na ko. Donc Ibn Kathir dafa def contradiction bu leer naññ naññ naññ. Ibn Kathir ci boppam comprendre li mu bëgg a wax. Lii Qurtubi wax mooy li jub, mooy li leer, moom la xel mën a dégg. Boo sosee dara, Yàlla ŋàññi la ci li nga ko bàyyi, loolu lu baax képp la mën a nekk, lu baax képp. Yàlla du ŋàññi nit ci bàyyi lu bon, Yàlla du bàyyi ŋàññi nit ci bàyyi lu bon. Donc dañ jëfandikoo suñ xel yi tuuti. Beneen bi, booy kii wati day ñu jàppale, dañuy jox référence yooyu noonu. Man waa de mu jël temps am naan ñu ay aka bëgg ñaari Sofiyaan ne nag booy kii de ñu micro boobu ko.
Vas-y, kenn ubbil micro am de.
Ah, man maay jékki-jékki di dégg ci xam naa live bi dañ nekk di bëgg. D'accord. Beneen bi, comme le Cheikh Baye wax rek, soo ñëwee ne kullu bidaatin dalaala nangam ak nangam, nga ñëw bëgg a restreindre que ni bidaa bi ci yii nii la yem, parce que ñoom nag dañ ko maanaam naw yu bëri lañ koy def. Dañuy ñëw naan la waaye am na bidaa lugawi yi, am na bidaa xawma istilaax yi, bidaa nangam, bidaa nangam. Classification boobu ngeen def ci boppam bidaa la. Loolu da ngeen ñoo war a wax foo leen ko teg. Maanaam bidaa bi ngeen jël séparé ko ay partie, loolu da ngeen ñoo war a wax foo leen ko teg.
Beneen bi, Seydina Omar sos mbir ci diine. Bi mu sosee mbir ci diine ba pare, moom ci boppam mu wax ni'matil bidaatu haadihi. Maanaam ndax Seydina Omar dafa yaboon yonent bi yàpp boo xamante ni dafay dégg ay waxam di ko contredire, wala dafa xamul woon xadis bi te yéen ngeen xam ko? Ku ñu wax ni Seydina Omar li mu sos fii nii bidaa luxawi la, da ngaa insulter suñu intelligence, comme li Fawzan def naan ñu loolu bidaa luxawi la. Waa Seydina Omar bi mu doon wax ci mbiru àdduna la doon wax wala ci mbirum diine laa bëgg a comprendre. Keneen ku ñëwaat ni ñu yonente bi da koo tàmbali woon daat koy arrêté aussi, dañ ñoo yeb. Lu tax yonente bi daf ko abrogé, c'est-à-dire daf ko doon sunnaal ba ci yàgg mu abrogé sunnaal bi, mu nasaxal ko, xuma naasix mansuux. Xam ngeen naasix mansuux mooy lii sunna mansuux, sunna mansuuxa la, c'est-à-dire yonente bi daf ko abrogé, daf ko commencé woon ba ci yàgg daat koy bàyyi, kon konteetul comme sunna. Seydina Omar bu ñëwee daal di jël loolu noonu delloo si waat ko. Justement Seydina Omar daf leen a gën a intelligent, xam na ne lim def sos la. Lu tax lu yonente bi tàmbali woon éliminer ko complètement, supprimer ko, nga ñëw réinstaurer ko, loolu bidaa la. Seydina Omar daf leen a gën a muus, moo tax mu comprendre lim def, moo tax mu wax ni'matil bidaatu haadihi. Donc loolu amul lu ko gën a leer que ne bidaa bu rafet lu am la ci diine. Ba pare da ngeen di contredire seen biir minhaj bi, buñ leen toppee di ngeen def ay bidaa do moom kenn mënta xam nu mu toll. Man ay mubtadi laa leen jàppee personnellement, c'est di jël histoire di ko fiyee julus ak qu'ud ak Yàlla mu ngi ci jihaad ak yooyu noonu yëpp, loolu yëpp ay bidaa la yoo xam ne yéen a ko sos. Donc manhaj la boo xamante ni jaruñoo jël au sérieux parce que dañoo bëri ay contradiction en fait. Dañuy teg ay critères yoo xamante ni ñoom mënuñoo survivre contre critères yooyu noonu ñu koy imposer yeneen doomu aadama yi. Jërë ngeen jëf, bugguma mu gudd.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa mbokk yi di leen fàttali kii doon wax ni moom mooy Lunis. Saa bu ngeen ko déggee muy wax di sérieux nii rek, xam leen ne nag naa tiire ay bal. Dan yaa bu dee jàppandi nga, bismillah. Su fekkee jàppandiwul, ñu dem ci Oustaz Mohamed Ba. Oustaz, vas-y. Lunis, def nga mulaaxaza bu am solo quand même ci sunna bi ñu am, sunna bu yonent bi def ba pare bàyyi ko. Mulaaxaza bi am na solo trop, man mi échappé woon na ma. C'est-à-dire bu doon nit ki kuy topp sunna la, bu doon nit ki kuy topp sunna la, ba ko yonent bi bàyyee ca la ko war a bàyyee def moom tamit, ndax yonent bi def na ko bàyyi ko. Comme ni nga xamee ne dañ naan yonent bi daan na def nangam ba yàgg mu bàyyi ko, wala takkoon na jaaro wala nangam nangam ak nangam, bu yàgg na ba mujj gi mu bàyyi ko, wala qiraa bi mujj gi dañ koo bàyyi. Kon yéen naafila gii ngeen di def itamit yonent bi da koo defoon bàyyi ko, kon da ngeen ko war a bàyyi, waaye ba léegi yéen a ngi koy continuer. Il faut sax ñu xool ndax loolu yéen du ngeen ci am bàkkaar, parce que yéen a ngi def loo xam ne yonent bi defatu ko woon. Yéenay wuuteeg yonent bi fi mu toll di métti. Di nuyu xalifa Yàlla ci kaw suuf, Seydi Ali Cissé. Maa ngi lay ziar Seydi Lunis, vas-y, loo bëgg a wax balaa Oustaz Mohamed Ba di ñëw?
Non, maanaam banaa xanaa garaaw naa de.
Ah non, temps kay moom ay xaybar sakan ngay dóor moom. Oustaz Mohamed, vas-y.
Voilà, maa ngi leen di ziar bu baax, macha Allah. Léegi man dama bëgg a teg li Nasir sosal sànq Cheikh Ibrahima Niass ci ni mu tafsiree aaya bi. Mu bëgg a wax ni Cheikh Ibrahima dafa d'accord ci ni ñee Yàlla daf leen mere ci liñ ko sos, ba pare mere leen ci ñàkk respecté biñ ko ñàkk respecté. Mooy wax boo xam ne ku solee dàllam, kuy jël dàllam di ko sol ci noppam rek mooy xalaat, mooy wax loolu. Maanaam yow dama laa mere lu tax nga sos ko, ba pare ma tourné merewaat lu tax respecté woo ko. Léegi ñu déglu li Baye Niass wax, incha Allah.
Kenn góor ñu doxal loolu. Fa aateenaa doon jox alladina ñaaña aamanu gëm nañu minhum ci ñoom ajrahum yool seen wa kasiirun aji bëri minhum ci ñoom faasiquun way génn ñu topp Yàlla. Ña nga xam ne jubal nañu yoonu làbbe, Yàlla dana leen fay de, waaye ñu ci gën a bëri ñëpp ay saay-saay lañ de.
Voilà, ci suuratu Hadid bi Baye Niass di firi aay bi, dafa ne ñu jox leen seeni payoor ña nga xam ne wéyal nañu, yaani respecté nañu yoonu labbe, ñooñu Yàlla def leen fay seen yool, waaye ña ca gën a bari ca ñoom nag faasiq lañu, ndax respecté wuñu lañu digge woon ak seen borom tabaraka wa taala. Kon li Naasir sosol Cheikh Ibrahima bëgg wax ni Cheikh Ibrahima dafa d'accord ci ñi dafa mere gaa yi le fait que ñu def ko, ñu sos ko, waaye merewaale le fait que respecté wuñ ko, Le fait que ñu def ko loolu noonu sos la bu mu sosol Baay Ñas. Baay Ñas dafa ne ña ko respecté ci ñoom, Yàlla fay na leen yiw, ña ko respecté wul ñooñu la meru Yàlla wàcc ci seen kaw. Beneen, maa ngi déggaat muy wax ci Ibnu Omar, Abdullah Ibnu Omar, ne dafa wax bidaa bu rafet amut. Boo demee ci Fathul Baari bu imaamul Alxaafis Ibnu Xajar al Asqalaani, ci buntu bi muy wax ci julli bi yor yor, salaatu duha, def ci indi benn asar boo xam ne ci waxti duha, boo xam ne dafa am ñu daan daje di julli ki yor yor ci jàkka bi, di ko def ci mbooloo. Loolu moom doo ma ne luxa wi la, bidaa luxa la, waaye loolu bidaa sharia la, ndax daje di julli yor yor loolu dafa aju ci jaamu Yàlla yi. Bim ko yëgee moom Abdullahi Ibnu Omar dafa ne loolu day moom bidaa la, waaye bidaa bu rafet la. Mooy daje di julli yor yor def ko ci ginnaaw kenn nit muy mbooloo. Loolu moom doo ma ne sunna la, da ko tuddee bidaa rek mu nekk bidaa lu xawi, ndax yentu musul dajale mbooloo ci julli ki yoor yoor di leen jiite, wala mu benn saxaaba daje wala sala wala alxulafaaw rachid ñu dajale kenn muy jiite jullit ñi ci yoor yoor. Loolu musul am ci yonent, musul am ci xulafaaw rachid. Kon lii après ñoom Seydina Ali la am. Seydina Abdullahi Ibnu Omar ne lii bidaa la te bidaa bu rafet la. Boo demee ci Ibnu Xajar bi nga doon sukkandiku sànq, andi na ko, boo bëggee ma tafal la fa toy. Kon loolu mooy ñaar li nga sosol Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu ak li nga sosol Abdullah Ibnu Omar. Abdullah Ibnu Omar, Ibnu Hajar dafa ne lii sanad bu wér la ba ci Abdullah Ibnu Omar, mu ne lii bidaa la waaye bidaa bu rafet la. Kon sosol nga ñaar ñooñu, lii mooy leeral bi. Beneen bi ci des mooy pour bañ a accaparer temps bi trop. Yow keroog dama la fi indil waxu Ibnu Hajar, nga ni Ibnu Hajar nitu bidaa la, doyu la dalil ci wàll wi parce que nitu bidaa la, dafay défendre bidaa. Naka la Ibnu Hajar di nekkee nitu bidaa di défendre bidaa, tey nga bëgg a istidlaaloo ci moom ni moom nee ni bidaa bu rafet amut? Kon mooy Ibnu Hajar moo gën a tey ni xam na ni bidaa bu rafet amut, waaye moom nitu bidaa la. Kon mooy moo xam na ni li baaxul te ba pare daf ko doon def. Loolu saaga la ci Ibnu Hajar radiallahu taala anhu. Beneen bi mooy al i'tisam bi imaamu Shaatibi. Imaamu Shaatibi am na yu bëree bëri bëri yoo xam ne yow jàpp nga ni bidaa la, te moom dafa considéré jëf yu baax la. Bokk na ci yooyu màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Shaatibi, loolu wax naa la ko fi n fois, nee naa la li ngay wax ak Shaatibi li muy wax bokkul. Shaatibi li muy wax mooy bu fekkee jëf ji, maanaam yéen wahabiste yi li ngeen di tuddee bidaa, loolu ku mu ne sax nga tuddee ko sunna, ndax am na cosaan ba pare. Même Cheikh Ibrahima loolu la wax ci kasetam yi, mu ne bu la neexee sax nga tuddee ko sunna. Lu tax muy nekk sunna? C'est parce que am na aslu ci cosaan, am na aslu ci lislaam ba pare. Loolu bu la neexee nga tuddee ko sunna. Yéen loolu ngeen di jël di ko tuddee bidaa. Comme commentaire la, lu débat, mu bañ a guddal trop, maa ngi jéggalu.
Jërëjëf. Xam naa Seydi Ali mi doon laajte lu xew. Kii Rafiq moo fi doon noggatu Nasir sànq ci wàllu bidaa ak ndax bidaa bu rafet am na ci diine. Mais daal dafa dóor ba Nasir di xoolee benn boor, finalement ci bàyyi la mujj daal naan Cheikhul Islam Cheikh Ibrahim Niass wax na nangam. Ñu ngi lay ziar alkaati, bismillah.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar Cheikh Baye, ziar naa la, ziar Mohamed ak Rafiq. Nasir tuuti mu rey la yow. Bravo Nasir. Bon, maa ngi ñëw si seen débat bi.
Alkaati man dooma ziar.
Sama taalibe bi génn nga si sa caaxaan yooyu. Ah, maa ngi lay ziar bu wér Linus. Bon, seen débat bi man dafa may jaaxal quoi su ngeen di werante ci lii te yéen ñëpp ngeen dëppoo ni kullu bidaatin dalala. Lii dara gënu koo leer. Kullu bidaatin dalala, bidaa yëpp ay réer lañu. Wax ji wax ju leer naññ la. Man dama soxla, dama xamatul naka la nit di jógee fële naan bidaa bu rafet am na te mu gëm lii yonent bi moo ko wax. Dafa mel ni am ku ne sénégalais yëpp ay séeréer lañu, am ku jóge fële ne non, sénégalais bii moom pël la, ba pare nga ne ñoom ñaar ñëpp wax nañ dëgg. Mais loolu mun a nekkee naka borom xel naka la mun a comprendre ñaari wax yi? Sénégalais yëpp ay séeréer lañ, Nga ne wax na dëgg. Am ku ne non, sénégalais bii moom ab pël la, nga ne yéen ñaar ñëpp wax ngeen dëgg. Lii laa mënul comprendre ba léegi ci seeni wax yéen. Défendre bidaa bu rafet te gëm ne kullu bidaatin dalaala, loolu moom man ba léegi mënuma ko comprendre. Su ngeen di débat aussi, kullu bi yéen da ngeen taxaw si kullu bi, kullu bi labal na, kullu bi labalut. Benn kullu bidaatin dalaala, loolu wax ju leer la. Munoo jël wax jooju, wax jooju munoo ko jël bëgg see dugal ay lan, ay kullu lépp lépp la, lépp lépp lu ñu sos rek. Non, non, mun nekk lépp lu ñu sos, parce que boo bëggee wax ne lépp lu ñu sos la, nga bëgg see dugal ay téléphone, ay oto, ay avion, kon kay xanaa nit ñi sax ay bidaa lañ. Bu dee loolu nga ko bëgg te loolu xel mënul dem, loolu dafay mel ni sabotage. Kullu bidaatin dalaala, nga ne oto yeeg avion yeeg, kon xanaa ay nit ñi sax ay bidaa lañ. Kon kay lu dul Yàlla rek bidaa la. Loolu wax ji demul foofu. Fu dee rek jur sérieux la ñuy wax, wax ji mënta dem foofu. Wax ji fu mun a dem mooy ci li muy wax lan la, ci diine lay wax, kon ci diine lay wax. Kullu bidaatin dalaala, képp ku sos ci diine ji, li nga sos réer la. Léegi nag lan mooy sos? Lan mooy sos? Loolu foofu ngeen war a taxaw. Man kay dama bëgg ba ngeen wax ne li ñuy def du bidaa, waaye bu ngeen d'accord ne bidaa la, sa waay kon réer la. Su nekkul réer, kon yonent bi lu mu wax amut, te yonent bi nee na kullu bidaatin dalaala. Danga naan li may def man du bidaa, nañ taxaw xool lan mooy bidaa, ñu càmbar xool. Suñu d'accord ne lii bidaa la, kon d'accord nañ la réer la, parce que yonent bi moo lépp bidaa yëpp réer la. Lii compliqué wul, compliqué wul, lu leer naññ la. Bidaa yépp ay réer lañu, donc lépp loo d'accord ne bidaa la, loolu réer la. Mënuñu jëw ñëw ne kii yonent bi nee na li bidaa yëpp réer la, keneen ñëw ne bidaa bii moom rafet na, nga ne kooku li mu wax dëgg la. Fan lay nekkee dëgg? Non. Léegi nag man si selon man li ma jàppee bidaa mooy lu nit kereyal boppam ba pare bëgg see taxawal ay atte ne ku def nangam dinga ci am nangam, mooy mel ni moom moo yor magasin Yàlla yi bay joxe nit ñi ay tiyaab. Loolu moom képp ku ko def këm loolu, pas-pas boobu bidaa la, loolu bidaa la. Waaye lu baax loo xam ne baax na nga koy def, kereyal ko sa bopp di ko def, di si jaamu Yàlla, di si jéggalu Yàlla, di si ñaan Yàlla, loolu amul dara lu ci nekk. Bu dee li ngay def lu baax la, lu baax la, ngay julli, di julli, di naafila, di saraxe, di def loo mun a def, di ko def ngir Yàlla, loolu moom amul benn problème, lu baax la. Waaye nag bu dee da nga si bëgg nag teg ay mbir ne kaay leen ku def lii dina am nangam, dina ci am nangam, dugg nga ci bidaa di dem. Kullu bidaatin dalala, kullu boobu mënul labal lépp. Oto mënta nekk dalal, oto nu muy nekkee dalal? Expliqué leen. Avion nan lay nekkee dalal? Montre nan lay nekkee dalal? Dalal pas-pas la mun a nekk, ngëm-ngëm lay doon. Kon donc ngëm-ngëm bi ngay am ci mbir, loolu mooy nekk dalal. Création bi ngay créer te li ngay créer bokkul ci diine ji, loolu bidaa la. Waaye li ngay def nga xam ne lii lu baax la, Yàlla ne fastabiqul xayraat, rawante leen ci lu yiw. Li ngay def lu yiw la, amul dara lu Yàlla tere, amul dara lu bon, nga koy def ngir Yàlla, di si ñaan Yàlla, loolu dara nekk si. Ku nekk am na libre na pour def loolu. Waaye nag moom itam bu si buggee dugal ay atte ne boo ko defee lii Yàlla dina la may lii, te amu si benn cislaay, amu si benn dalil, loolu moom itam dugg na ci bidaa. Kon lii wax ju leer la, kullu bidaatin dalaala. Man bu mënuma comprendre nit bu ko gëm ba pare di taxawal ne bidaa bu rafet am na. Loolu moom man ba léegi mënuma comprendre wax jooju. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah. Jërëjëf alkaati, ngay jaajëfal bu baax. Bon, problème bi comme ni nga souligné noonu am na solo, mooy lan mooy bidaa. Xam nga nag man benn problème laa am ak mbokk yi sol seen tubéy rakk yi ak sama gaay yi, mooy nitu sufiyanke yi. Mooy à chaque fois dañuy nangu, bu doon man maay waxtaan konoon neneen lay duggee waxtaan bi, mais comme du man, à chaque fois dañuy nangu gaay yi dañuy yóbbu ci seen terrain ñoom. Mooy dañuy dagg xadis rek, kullu muhdasatin bidaa, kullu bidaatin dalaala. Xadis bi tàmbalewul foofu, tàmbalewul foofu.
Maanaam ci yoon yu mat yi mu ñëw yépp, boo jëlee siyaaqu xadis bi, da ngay gis ne yonent bi la mu doon wax amul benn rapport ak diine, amul benn rapport ak jaamu Yàlla sax laa bëgg a wax, amul benn rapport ak jaamu Yàlla. Yonent bi ci wàllu nguur la doon wax ak ci wàllu droit civique ak nangam, parce que mu ngi commencé ci alaykum bi taqwallahi wa sam'i wa taa wa in ummira alaykum abdun habashi. Après mu doog a indi wa iyaakum wa muhdasatil umur fa inna kulla muhdasatin bidaa wa kullu bidaa dalala. Léegi Nasir sànq mu ngi doon wax ci ay xadis, da nga koy firee xadis ba indi waxu iraqi boobu. Man su ma doon firee xadis bi beneen xadis, dama koy firee awwalu man yugayiru sunnati rajulun min bani umayya. Loolu mooy firi xadis bi, maanaam premier nitu bidaa ci kaw suuf mooy rajulun min bani umayya, awwalu man yugayiru sunnati. Léegi nag ñu xool taxyiru sunna boobu lan la, man lazi gayyara haza rajul wala zaka rajul, lu mu changé et lu mu changé noonu ci lan la, ndax ci diine la, ndax ci julli la, ndax ci wasifa la, ndax ci gàmmu la, ndax ci màggal la, wala ndax ci umurul xukm la ak nizaamul xukm. Et après bon, malheureusement bu ñu nangoo affaire bi yóbbu ñu ci noo jaamu Yàlla la, noo boo sosee lii, boo sosee wérde bi wala lazim bi, après tachaaqubaat yi rek la mawdu bi di am. Mais aslan wax ji dafa waxul sax ci mbiru jaamu Yàlla, dafa waxul sax ci mbiru jaamu Yàlla, ci waxu nguur lay wax. Xaaral Mohamed, loo wax?
Doo may 2 minutes rek.
Waaw, vas-y.
Su fekkee mën na nekk. Léegi première bi kii murit kenn bloqué wul sa commentaire. Buñ bloqué wul sa commentaire doo mën a bind sax ba di ma laaj naa la bloqué, kenn bloqué wu la, ndax yaa ngi bind commentaire di ma laaj loolu, kenn miitewul, xool naa ko. Léegi man damaa ñëw pour défendre Abdullah ibn Omar. Mouhamed Ba dafa wax ne Abdullah ibn Omar dafa saxal ni
Fi nga nekk bëri na musique de.
Te oto bi jàll la mooy kii noonu def seen soo yi neex yooyu noonu, yooyu lu dis bëgg. Léegi Mouhamed Ba dafa wax ne Abdullah ibn Omar dafa wax ni julli yoor yoor bidaa bu rafet la. Man daal dinaa jaaxle ci diine ji. Li tax ma jaaxle ci diine ji mooy même Abdullah ibn Omar bi tamit.
Non, waxuma loolu de Mohamed. Dama ne ñu dajale Ñu daje julli ci ginnaaw benn imam.
Waxal li nga wax bala yàq say wax.
Loolu la wax ni bidaa la, waaye bidaa bu rafet la. Waxuma julli yor yor de, dajee ci ginnaaw benn
Ok, ñu dajaloo julli si benn ginnaaw benn imam bidaa la, mais bidaa bu rafet la.
Waaw, bidaa bu rafet la.
Waaw, même Abdullah ibn Omar boobu tamit la ñu wax ne moo waxaat daal ni kullu bidaatin dalaala wa in raaha naas xasana, moo wax ni bépp bidaa ak réer la, donte nit ñi dañoo gis lu rafet la. Mu waxaat lii tamit. Problème day am, problème day am. Man xawma ñun te suñ test yi gars yi ko bind ñoo ko gisul, wala dafa am ci wéru, wala mu demee noonu. Même bi wax loolu moo waxaat lii tamit ni bidaa yëpp ak réer la, donte nit ñi dañoo gis lu rafet la. Ñaare bi tamit waxu baayam, xam naa bi baayam di wax naan neematu bidaa te haji tamit Abdullah ma gis na waxu baayam, moo ñu gën a dégg waxu baayam. Pourquoi mu ñëw di saxal bidaa bu bidaa loolu bidaa? Man damaa gëm ni li ñuy tuddee bidaa ci boppam ak ñun li ñuy jëf dafa nekkul bidaa. Li jàpp ni lii mooy bidaa comme yi ñuy jëf, moo xam gàmmu la, moo xam damaa jàpp ne loolu dadul bidaa, loolu dafa bokk ci diine ji wala muy sunna. Mais yenn salaasa mënu wax ni kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa ak réer ak bidaa mën na ñëwaat di rafet, loolu mënu ne. Ñaar ñu ñoo xamul lan mooy bidaa ñu tudde ko bidaa, wa illa bidaa yëpp ak réer, ak bidaa bu mënul ak réer mu mënul rafet, réer gu rafet amul. Bala nga koo xam na nga réer yëpp, réer yëpp a yem. Lii nii dafa nekkul bidaa si boppam. Bidaa bu rafet moom damaa jàpp ni kenn mënu koo saxal si diine. Boo koy saxal si diine fan nga koy teg? Ndax lépp loo jël indi ko nii man nga ko utal cosaan si lislaam ne lii am na wala ñoo ngi ko doon def. Ñaareel wax bii ñu wax sax Omar ibn Xataab bii neematul bidaa jahazi bii nii fii nazar buñ ko toppee mën naa am problème. Est-ce que Omar ibn Xataab moo ko wax sax? Est-ce que nekkul luñ ko bindal si téere yi? Alminhaj dinaa ñëw inscrit nga wax ma ndax affaire bi wér na wala wérul. Loolu rek laa si gën a dolli.
Musique bee neex nga ne xam nga ubbi sa micro wax rek, mais fi mu toll nii moom lii mënoon nga ñu ko épargner.
Wala mu vocal la ko après nga transféré ko. Dan yaaba soo jàppandee rek mën nga def signe. Réflexion, vas-y après.
Waaw, maa ngi fi de.
Ah, yaa ngi fi, waaw, bismillah.
Waaw, dama nekkoon doon ndugg vite fait rek. Léegi en fait man li ma bëggoon wax rek mooy Linus, mën nga ubbi sa kii, sa micro s'il te plaît.
Bismillah.
Naka waa France?
Ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Mbaa ñëpp ngi si jàmm rek?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, merci. Mën nga tëjaat sa micro. Ok, léegi li ma bëggoon def foofu mooy dama ko ne naka waa France, mu ne ma ñu ngi si, ñëpp ngi si jàmm. Est-ce que dafa bëgg wax ne 80 millions de personnes, su ma juumul looloo nekk fi, admettons 80 millions de personnes yi nekk France, ñoom ñëpp cat ba cat la dajal wax ne ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm wara. Te pourtant baatu ñëpp la utiliser, te bu dee dañ koy jël rek ci seen logique bi mooy kullu. Kon kullu boobu loolu nag copain laa ciy tontu rek, comme moom moo indi loolu. Li ma jaaxal nag ci par rapport ak Nasir, maanaam y a beaucoup de contradiction ci li muy wax. Maanaam tey jii nii nee na boo indee wax Seydina Omar, ñu ne la bidaa la ca luxa. Nga indi waxu sànq, indi nañ ko wax Muhammad ibn Abdul Wahab, mu ne du maanaam bidaa yi nga xamante ne moom la cité du ci diine. Te Muhammad ibn Abdul Wahab lan la wax ci li Rafiq partagé? Dafa wax maanaam bidaa bu am base, bu am cosaan ci diine, ci charia. Léegi nan la mbir di amee base ci charia nga ne loolu du diine? Man loolu tax xaw na maa jaaxal. Maanaam y a beaucoup de contradiction yoo xamante nii gis naa ko ci biir waxam. Beneen mbir mi mooy maanaam débat ngeen pendant 1h30 ou 2 heures de temps, te loolu Cheikh Baye wax na ko. Bu weesoo Shaatibi rek lay tudd ji, daanaka jeex na. Maanaam man dafa mel ni buñ ñëwee dañ naan Shaatibi nee na, après leneen loo wax ñu ne la kullu bidaatin dalaala, jeex na. Te moom loo wax rek mu ne la loolu du dalil, loo wax mu ne la loolu du dalil. Pourtant sëñ Rafiq gis nañ ko, lépp lu muy wax dina la tafal téere, liiral la ko ci arab, firi ko pour sama classe gi, te li muy wax dafay leer. Kon nag il faut à un moment donné faaw ñu xaw a sérieux tuuti. Kon nag sama problème ak ñoom mooy littéralisme da leen sonal. Maanaam jël texte rek lire ko littéralement moo leen dugal ci xeetu yenn tuuxi duna yoo xam te ni kenn xamul nu mu demee. Te Cheikh Baye dafa wax sànq lu am solo, mooy bu ñu daan wax nitu bidaa ci mbirum pas-pas la woon. Tey bu ñuy wax kuréelu bidaa yi, kuréel ci kuréelu ci ñoo xam te ne dañoo am pas-pas yu wuuteeg pas-pasu ahlu sunna, ñooñu lañ daan wax ay nitu bidaa. Waaye duñ naan la dangaa gëm ni bidaa bu rafet am na, kon nitu bidaa la. Kon su boobaa ñi nekk nitu bidaa ci borom xam-xam lislaam yi dinañ bëri lool. Kon te dañ koy tàmbale ci seen cheikh bi mooy Muhammad ibn Abdul Wahab, remonté ko ba ci ñoom Ibn Taymiya ak ñoom seen. Donc loolu dafa nekk lu doy waar. Fi may daanalee mooy seen littéralisme bi da leen yóbbu ba ci dafa am benn débat Twitter, échange bu gaaw bu ma gis, chrétien bi di débat ak benn salafi. Salafi bi ne ko: yow da ngaa gëm ne Jésus Yàlla la, maanaam di ko wax ci waxu trinité. Xam ngeen lan la ko salafi bi tontu? Salafi bi da ko ne Jésus Yàlla la bilaa kayf. Maa ngi koy daanalee foofu.
Jaajëf bilaa kayfin, di la wax ne yow tamit daaneel nga, enterré nga débat bi bilaa kayfin. Maanaam bu ngeen comprendre bis ni ki tey, xam leen ne les 69 wala 70 millions de Français yépp a ngi si jàmm, kenn feebarul, kenn sojul, kenn boppam méttiwul, kenn deewul, kenn accidenté wul, hôpital kenn nekku fa, ñëpp a ngi ci jàmm parce que kulluhum bi xayr. Waa kay, baatu kullu alkaati, j'espère que waa ji nag dana doon panenkaawaale nga jëlaale boobu yow tamit. Coraniste yëpp a ngi ci jàmm, kenn feebarul, jamaa bi ñëpp a ngi ci jàmm. Comme yow waa Kaolack nga, Kaolack tamit ñëpp a ngi ci jàmm. Man mi soj sax sojuma, voilà.
Ashari bi ni ko
Bilaa kayfin hein. Dégg ma li nga wax, Linus.
Cheikh Baye, xanaa kooku Yaxya ad-Dimasqi la, bila kayf, Yaxya ad-Dimasqi.
Nee na daf ko ne Jésus Yàlla la bilaa kayf. Ah, man de fi mu toll nii ku ma laajati
Yaxya ad-Dimasqi la.
Ku ma laajati Seydi Ali, gis nga ku ñu laajati ay xutbaan yi, da ngeen naan da ngeen di tasaruf, ñu ne ko tasaruf bilaa kayfin, coow li jeex. Lu la nit laajati ne ko bilaa kayf.
Bila kayf, bila kayf waay, bila kayf ngeen a jàll rek.
Kii Seydi Jabel, maa ngi jégal de, wallaay soj de moo ma sonaloon, ma am fièvre bu métti, moo tax téléphone ma defoon ko silence depuis démb. Bu ngeen déggee baat bi ni muy waxee ni sax dama forcé rek. Réflexion, vas-y.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara. Cheikh Baye, Seydi Ali, Mohamed Rafiq, Mohamed ak Linus, maa leen ziar bu baax, leen jox seen man maa leen di ndokkeel bu baax Rafiq ci débat bi wala ci sur la forme ni nga ko defee. Mooy yow mooy nga ñëkk wax ay waxu borom xam-xam, borom xam-xam si nee na sàngam, nga jox Cheikh Baye ne ko officiel nga liir te doo soppi li borom xam-xam bi wax. Maanaam yow doo jël sa xalaat nga wax ko, say commentaire ne lii la borom xam-xam bi wax.
Loolu day wane benn honnêteté bu baax. Dina tax aussi ñun ci ñi nga xam ne ñu ci suuf dinañ am ci luñ jàpp, dinañu wax ne kii nii naxuñu, waruñ ñu. À l'opposé nag moom ñi ngi am vraiment mbetteel bu baax ci Nasir, nga xam ne moom indiw fi, il a été incapable indi benn source taf ko. Ñu gis ñu xam ndax moom li mu doon wax moom la texte bi réellement di wax. Donc loolu noonu en 2 heures de débat gisuñu ko ci moom. Beneen bi may wax moom, ñoom dañu doon wax su ñëwee ci kaw Seydina Omar, man Seydina Omar damay yàgg na est-ce que Seydina Omar, Cheikh Baye moom professeur la woon wala parce que prof français la woon wala prof lugha? Ndax je pense que malhonnêteté weesuwul Seydina Omar def ab jëfam ba pare tuddee ko bidaa bu rafet, ba pare ñu naan non doon jàng bidaa loxo yi. Loolu noonu dafay wane une certaine malhonnêteté. Te buñ jëlee argument yi mu dressé sur la table yëpp, buñ ko liiree, moom Seydina Omar la njëkk a yóbbu ci réer ci waaw, dañ koy gis. Beneen bi ma noté mooy beneen contradiction bi ma noté ci Nasir. Ñoom dañuy wax ne alquran ak sunna bi fex mi nuñ koy waxee salaf, déggunu salaf la ñuy wax. Ñoom loolu la ñuy wax, alquran ak sunna ak déggunu salaf, salafu saalix, saxaaba yi ak seeni déggin. Waaye moom tey indi na fi ay dalil yoo xam ne te da boo leen laajee ñan ñooy salafu saalix, ñu ne trois générations yi, n'est-ce pas Rafiq? Ñoom loolu lañu fi wax. Na fi du ma ko fenal, du ma ko sosal, loolu la fi wax, wax na ko fi démb.
Waaw, lu wér.
Waaw, buñ leen laajee ñan ñooy salaf saalix, ñoo ngi leen naan trois générations yi nga xam ne ñooy saxaaba yi, taabi ak taabi taabi. Waaye tey jéem na fi indi ay Shaatibi, ay ba ci indi suñu indi fi Baye Niass, ba di tegteloo sax ci Baye Niass ci loo xam ne bu liiroon texte bi li Baye wax yépp ci laaya bi lam ca wax, di nga gis ne il est hors sujet. Foofu intéressé na ma lool parce que maa ngi doon bëgg mu taf ko. Moom foofu Baye dafa doon wax ne la rahbaniyata fil islam, moom ci charia rahbaniyata amu ca, mooy affaire mën a seet ñàkk doo takk jabar ba pare di reculer wu naan da ngay vivre dans un moment, dans un endroit reculé. Bàyyi ne loolu gannaaw bi nga xam ne Yàlla dafa jox ab chariatu Isa ibn Mariam, ab groupe ñëw indi benn seen gis, seen benn pas-pas, non seulement respecté wuñ ko, waaye dafa dem ba génni loo leen ci diiney Isa. Moom la bàyyi def en conclusion: kafaru bi diini Isa wa daxalu fi diini malkiyin wala mulkiyin, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo créé concept trinité, Malkan, Nestor ak Melkit, Jacobite yi, Israël, ñeenti ñett yaa ngi noonu. Mu bàyyi ñii lay wax ne ñi ñee groupe bay fee la leen eggale. Kon ñoom ñii mënuñ leen waaye affaire biddaa, parce que ñoom bàyyi def na dañu tàbbi ci kufru. Kon bu liiroon texte ta bàyyi lam tafsir ci laay bi dafa bëri ba egg ci conclusion bi, dina xam ne moom lii bàyyi mënu ko tegtaloo ci maanaa, ndax bàyyi lii la dégg, waaye it mënu ko tegtaloo bu fekkee dafa conformé, ndax moom bàyyi bokkul ci, boole ko ci forme ahlu salaf. Ba pare ma indiwaat argument wu Baye bi, Baye Cheikh Baye Niass li mu wax, yow Baye bokku leen doctrine, Baye dafa gëm, Baye mi ngi ci tarixa tijaan ba tey. Kon gis nga, pour trois raisons moom warut woon tudd Baye Niass ci laay ji. Un, Baye lam nekk yow nekkoo ci, yow da ngaa gëm ne mi ngi ci bidaa. Deux, ci maanaam yan Baye la muy wax fii ñi ngi ci kufriyaat, ñoom ñii ñi nga xam dañoo soppi, yaa ngi dégg. Trois, Baye bokkul ci ñi nga wax ne sa définition ci dégginu fahmu salaf bokku ci. Kon yii da ngay daanu fii nii. Man loolu laa yëgoon pour souligner ko. Wahabis yi moom jaaxal nañ ma, c'est incroyable seeni contradiction. Te buñ li tax man may nekk ci suuf di ko man commenter rek laa man du ma borom xam, may insister pour ñuy taf texte yi, parce que day naan diw sàngam nee na, fekk moom commentaire lay wax di ko échanger ak li diw sàngam wax. Loolu c'est malhonnête, c'est très malhonnête, loolu c'est insupportable limite. Maa ngi jéggalu de Cheikh Baye Niass ci.
Jërëjëf, amul solo, jërëjëf. Réflexion bi am na solo, macha Allah. Oustaz Babacar Ndiaye, salaamaaleykum, ñu ngi lay ziar, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydi.
Waaleykum salaam, sëñ na def?
Maa ngi nuyu, maa ngi ziare ñëpp, maa ngi nuyu mbokk yi nekk ci kaw
Yàlla na ziar.
Nuyu naa ñu nekk ci kaw ñëpp rek, maa ngi jox seen wàcc waay. Rafiq, ñu ngi lay kontaane, macha Allah. Waxtaan am na solo. Ànd naa xàmmee gu bari kay, yal na Yàlla fay la ci yow ak yaa ki ko doon def. Waaw, xam naa sax moom ñun moom amul sax luñ ci war a dolli. Ñoom gars yi wax nañ li ci ëppoon solo. Luñ fi waxaat rek damay jàpp ni répétition rek lay doon, ndax mënuñ fee wax lu gën a féete kaw di fi mbokk yu baax yi wax.
Waaw, man li ma ciy dool rek mooy ñoom ci seeni téere, seeni mag, seeni wax, chaque jour rek dañ doon, bu njëkk boo xoolee dañ doon ŋawti ŋawtee nii li nga xam ne mooy bidaa, mooy loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko. Waaw, lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko rek dafay dugg ci li nga xam ne mooy bidaa. Ñëpp dëppoo nañ ni ulamaul usul yëpp dëppoo nañ ci bàyyi gu bàyyi yonent bi bàyyi benn mbir tegtalewul ni mbir moomu dafa xaraam, bi maana atark la yaani.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.